Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa balaa'i wa maa amraadi wa birida tanqaadu li aradi wa an sirara xalqa wa rasaaya wal jinna wa saytaan balaaya. Gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñi ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér, ba lépp lu mu ñaan naalal Serigne Touba Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumb yeneen naal, te nun murid yëpp nu ànd ko ak moom. Waaye di ko ñaanal bu baax a baax sunu jàmbaar ji di Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, tey wuutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla sunu borom mu bàyyi ko fi, mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lu mu naalal maamam di maam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale ko ba sumb yeneen naal, te nun murid yëpp nu ànd ko ak moom. Waaye di ko ñaanal mboolem sëti Serigne Touba yi, mboolem seexi Serigne Touba yëpp, mboolem taalib yëpp, di ñaan Yàlla sunu borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te wér. Waaye di ziar bu baax nag ak a jaale mbooleem njabootuk Serigne Aliou Diouf Lambaye, waaye mbooleem njabootuk Serigne Thierno Diouf Lambaye gépp, muy Serigne Lay Diouf di xalifab Serigne Thierno Diouf Lambaye, di woon jàmbaar lool, way juróom bu baax wa di woon jàmbaar ci yoon wi lool, defoon ak sëriñ bi ab diir nag loo xam ne moom ma ko nettali ci làmmiñu boppam. Tey sëñ Lay bàyyi ko fi démb, ñu denc ko tey jii ca Touba. Waaye di ko ziar mboolem njaboot gi yëpp, di ñaan Yàlla sunu borom dolli koy leer bu baax a baax te taas ñu ci barkeem. Di ko ziar mboolem njaboot gi yëpp nag, fàttewuñ mboolem njabootuk Serigne Son yi bu Mbàkke gi nga xamante ni bi ñoo doon buntam ci yoon wi, Serigne Cheikh Ahmadou Mbàkke, di ko ci ziar bu baax, di ko ziar Serigne Abdou Samad Mbàkke moom Serigne Son yi bu, waaye Serigne Fallum Serigne Son yi bu, di ko ziar bu baax, Serigne Hamsatu Mbàkke moom Serigne Son yi ak mboolem njaboot gi yëpp. Di ziar bu baax a baax na ñi ñuy topp ci jotaay bi, waaye di leen jaajëfal bu baax, di jéggulu. Xam naa ne mel na ne géej nañ ci jotaay bi, waaye nag xam naa jëmm yi gëj a toog rek, waaye nag liggéey bi lépp moom gis ngeen jamono yi yëpp ci émission yu am solo yi ñu doon tourné ci biti ak reportage yi ñu doon def ak yëpp, ñu doon ko topp ci télévision bi. Di jaajëfal baax sëñ Aline Badara Ndim, xam naa ne mu daan toog fii sunu wet, waaye tey mi ngi Paris, mi ngi suivre lépp nag, di fa liggéey liggéey bu am solo, di yaatal liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Di ko jaajëfal bu baax a baax, ziar. Tey nag ci jotaay bi, borom jotaay bi dellusiwaat ci jotaayam, sëñ Abdoulaye Diop Bichri la ñu invité tey ngir fas yéene waxtaane murid bu mag ba di maam Cheikh Ibrahima Fall, ki ñu wonoon ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Tey nag ku am gën tëraan yi, xam naa ne biir réew mi ak bitim réew moom sëñ Abdoulaye ñëpp a ngi jàkkaarloo ak noonu, ndax tey moom faaw ñu waxtaane maam Cheikh Ibrahima, jàngat ko ba pare jàngale ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi qaala fi muhkami tanzilihi: wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa li yakuna min al muqinin. Falama janna alayhi laylu ra'e kawkaban qaala hadha rabbi, falama afala qaala la uhibbul afilin, falama ra'a alxamara baziqan qaala hadha rabbi, falama afala qaala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi daalin, falama ra'a shamsa baziqatan qaala hadha rabbi hadha akbar, falama afalat qaala ya qawmi inni bari'un mimma tushrikun wa inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana min al mushrikin. Wasalaatu wasalaamu ala al mabuusi rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Ayuha almushahidun wal mushahidat fi kulli makan, nurahibu bikum wa nusallimu alaykum wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi topp jataay bii di Jazbul Murid, moo xam yi ci réew mi la, moo xam yi ci biti réew, ci gox yu feccanti ko, ñoo ngi am mbégte dikkaat fekk fi sunu sëriñ, sunu soppe, di kenn ci nun, di sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall, di sëtu Baye Seex Ndaw mi ñépp xam ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon moom mi koy def, ndigal la ci am loo xam ni ci sëriñ Seex Jëmb Fall la jóge woon, su ma juumul ci année ay 2014, mu jox ko ndigal mu ñëw fii di fi tasaare njàngaleem maam Cheikh Ibrahima Fall. Te am na ci tawféex it, gërëm na ko ci lool. Muy sëtu tamit Baye Seex Ndaw mi nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall ko tudd, tudde ko boppam. Mu nekkoon xaas jagle koo xam da koo am ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Képp ku ko fekk ci jamono yéemu nga ci moom. Moom rek doy naa wane ni maam Cheikh Ibrahima Fall amul morom. Kon nag sëtam moo fi toog di wéyal émission bi. Ñu am mbégte lool fekk si ko ci, ndax nag bokk ak moom pas-pas, bokk ak moom bëgg-bëgg, muy sunu jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon maa ngi am mbégte lool wuy si waat leen ci jataay bii di Jazbul Murid, di la nuyu, di nuyu sa mbokk ma nga xam mu ngi ci biti réew, di sëñ Alioune Badara Ndiim, waaye nuyu borom kër gi di sëriñ Alioune Thioune, di nuyu ñi ci kër gi yëpp di fi yëngoo, Nu ngi leen di siyaare, di leen ndokkeel, di am mbégte loolu wuy si leen. Baalu ñëpp àq, baal ñëpp. Jiital nag ci kàddu yi, ginnaaw bi nu santee borom bi, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Serigne Touba, gën koo baw ak sunu lépp. Nu ngi ñaanal Serigne Mountakha Bachir mi alxalifatul am li taifatil muridiya, yàlla na ko fi borom bi yàggal, dolli ko kàttan ak wér, ba naal yi mu sumb yëpp mu àggale ko. Di ko ñaanal taalibeem bu mag bi, jëwrinu Baay Faal yëpp, di sunu baay, di sunu sëriñ, di sunu soppe, di sëriñ Amdi Fall Moodu Mbenda, tooge jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Di nuyu nag njaboot gi yëpp, waaye belal nuyoo sëñ Daam Sooda, di doomam, di sunu kóllëre, di sunu sëriñ. Nu ngi koy jotal sunu nuyoo, mu nuyul nu sunu mbokk yëpp. Di nuyu njabootu maam Cheikh Rafal gépp, bàyyiwuma kenn. Nuyu njabootu Seexul Xaddim gépp. Nuyu jëwrinu sëriñ Muntaxa, sëriñ Sidi Mbàkke Abdul Ahad. Waaye nuyu sunu buntu ci sëriñ Touba, di sëriñ Seex Ahmadou Mbàkke, sëriñ Seex Say, ndax mooy sunu buntu kër ci sëriñ Touba, ndax kër sëriñ Souhaïbou la nu yaakaar, sëñ Amsatu mu sëriñ Souhaïbou du sunu wasila. Di massawu tam jullit yëpp, rawatina taalibe yi, ci sunu wéejur wi wàcc liggéey, di Seex Abdoulahi Diouf mu sëriñ Cerno Diouf Lambaay, mu sëñ Alioune Diouf Lambaay. Nu ngi ñaan sëriñ Touba teeru ko, teralal ko boppam ci barke maamam ju tedd ja nga xam ni mooy Seex Alioune Diouf Lambaay. Ku baax la woon, bokk na ci ñi sëriñ Souhaïbou bu njëkk a dalal ci daaraam. Waaw, moom sëñ Abdoulaye Diouf ci première génération bi la bokk, ñi sëñ Souhaïbou bu njëkk a dalal. Waaw, ku baax la woon, koo xam ni yitteem jépp sëriñ bi rek la ko jox, ak taalibe rek a ko ñoroon. Woyof, baax lool, bëgg sëñ bi ba jeex tàkk. Kon yàlla na ko sëriñ bi teeru, teral ko. Ñu ngi massawu mbokk yëpp, démb la ko def, xam naa ëllëg lañ koy ñaanal. Na ko mbokk yëpp yóbbante ñaan, incha allah. Ñu ngi lay sant sëriñ Mamour, di sant mbokk yi ni topp yëpp. Beral nuyoo sunu xarit nag, sëriñ Seex Ndigal Seen. Waaw, borom njàmbur siin, day jàmbaar.
Lool.
Ku ma yéem a ngoog, sëriñ Mamour.
Góor yàlla.
Waaw, góoru yàlla piir a ngoog, koo xam ne yàlla may na ko may gu rëy, te mu nangu koo bokk ak nag jullit yi ak taalibe yëpp.
Mi ngi ñuy topp di fi.
Xam naa mu ngi topp jataay bi, ku bëgg émission bi la.
Du ko tardé.
Du ko tardé.
Moo sëñ Ismaïla Diouf.
Moo ko sangam bu tedd ba Cheikh Ismaïla Diouf Nourullah. Ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Sunu soppe la, sunu sëriñ la. Teraanga ju ne la ñuy defal. Ñu ngi koy nuyu moog waa Njàmbur Siin gépp. Di la delloo kàddu gi, incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ablaye Diop Bichri, di santaat bu baax te di la jaajëfal nag. Sunu xol seddaat na ci yow bu baax, ndax yow sa bëgg maam Cheikh Ibra Fall dafa ràññeeku ba àdduna bépp xam ko. Defe naa doy na sëkk rek ci ne tudd na sax leer maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, te loolu nag ak bëgg la, te Cheikh Ibrahima nee na bëgg të dëpp mën naa yóbbu góor fu ne.
Wallaay.
Kon di la jaajëfal bu baax a baax. Xam naa dañuy daal di tàbbi rek ci biir waxtaan wi. Xam naa mbokk yi am na ci ñooñu sax dañu mën a wax: "Ah, sëñ Ablaye, lu ngeen di waxtaane?" Ma ne leen Cheikh Ibrahima mooy thème bi.
Waaw.
Amul sax leneen.
Amul leneen.
Waaw, kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina lañ bëgg a xam.
Waa kay, jërëjëf Serigne Mamour. Xam naa sama wax mën naa am du foor, waaye waxu ñi mu jamonanteel te séq ak ñoom dana foor lool.
Ci waaw.
Waxu ñi mu jaxasool, ñi demlanteeg moom, ñi séq ak moom, ñi jëflanteeg moom ci kër sëñ Touba dana wér lool. Ak waxi Sëriñ Touba mi war a lépp.
Ci.
Ndax bala ñoo wax kanay maam Cheikh Ibrahima Fall, faaw ñu xam as lëf ci ki ko def Baabul Mouridine.
Mooy kan?
Muy Sëriñ Touba, ki nga xam ne tëlewul dara ci boroomam.
Ci.
Moo ko def buntu yoonam, muy Sëriñ Touba. Xam nga doyoon na Sëriñ Mamour ba Sëriñ Touba nee boroomam: "Ataytanil jamia doona salabi wali taquudu suula waqta talabi ca wakaana xaqan." Yow yàlla, jox nga ma lépp. Waxul jox nga ma lii desal lii de, lépp. Lii fag laam la ci indi, jànkatu grammaire yaa ngi may dégg. Waaw, lii fag laam da koo maarifaal mu leer nañ, ndax bu ko nakkee daaloon sax ñu am lu ñu wax, waaye da koo taaral ba mu leer. Yow yàlla, lépp nga ma jox. Waaw, luy nekk ngëneel fi yow rek, teg nga ko sama loxo, man Cheikhul Khadim. Bi nga ma joxee lépp ba noppi nag, doo ko nanguwaat, doo ko xëccaat, doo ko fi jëlee. Te lépp lu ma sàkku ci yow nga defal ma ko ni ma ko bëggee ci waxtu yi ma koy sàkko. Kooku moo defal maam Cheikh Fall li mu ko defal.
Ndeysaan.
Mu dellu wax moom sëñ Tuubaa ni xam nga ñaari pays ñoo am, mulkook malakoot. Waaw, mulkook malakoot. Fa borom bi noté lépp ak fa mu noté jaamam ñëpp. Waaw, fa borom bi noté nekk ak ñamu not fa ñu nekk. Muy ñaari pays yi gën a kawe, mulkook malakoot. Sëñ Tuubaa nee na yàlla da ko cee boyal, amu ci limite. Lu ko neex def ci, lu ko neex dindi ci, ndax yàllaa ko ci yaatalal boppam mbaa yàlla ko ci. Yaa maalikal mulki lii wasaata doona jawan Fil mulki wal malakooti dëhra yàllaahu. Ca xasida ak bismil ilaahi ikfinil ak dara yàllaahu.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa nee na yow Yàlla mi nga xam ne yaay buuru buur ñi, yow laay waxal. Lii may wax nag, jaam mën na cee bañ a dugg, ndax waxuma ko jaam ñi, Yàlla laay waxal. Dafa woo Yàlla ba sunu borom ni tekk di ko déglu. Yaa maalikal mulki, yow miy buuru buur ñépp, li tax may wax ak yow daa am loo ma defal. Mel ni dañ koo laaj du la borom bi defal ba nga woowe ko nii. Mu ni ko lii wasaxta wasaxta lii doona jawan. Yow Yàlla dag maa yaatalal te yaatu gu amul limite. Sama yaatu gi ma yaatal amul limite. Fan nga ma yaatalale? Mu ni fil mulki wal malakooti dëhra Yàlla. Mulkook malakoota fi nekk, ñaar yépp lu ma neex def ci. Kon nag léegi da nga cey mën a jànge ni may guñ la waxati ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ñun la mu ngi ko jële ci Cheikh Mat Bamba rek, waratoo linkaar. Da ngay xam ni mën naa nekk. Serigne Touba nag dafa waxal boppam ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Faat Jalla ko wax, taawam soxna Fatimatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasul, mooy taawu Serigne Touba, moo mag ci njabootam. 1877 la gane àdduna ca Mbàkke Kajoor. Dund na ba 1969 la wàcc liggéey.
Soxna Faat Ja.
Waaw, kon kooka lem ci xam kenn du ko ci xam. Nee na sëriñ bi moo ni ko soxna Faati Ja, randu sil ma wax la tuuti sama waa ji maam Cheikh Ibrahima Fall, ni ma def ak ni ma ko def. Ni ko Fatima, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko Cheikh Ibra Fall de dafa fàtte boppam, fàtte boroomam, fàtte ay mbokkam ngir sama jëmm képp a tax yooyu yëpp dal ko. Fàtte boroomam, fàtte boppam, fàtte ay mbokkam ngir sama jëmm. Waaye may ma defal ko yett ci yett yooyu mu ma defal. Dafa fàtte boroomam. Buñ ko waxee nag mën naa leer ci ku yeewu, parce que fàtte sa boroom weesuwul julli woo wóoroo. Fi mu ne li coow li bari bari bari, bu ëllëgee bu sëñ Tuubaa ne woon yoralu ma leen dara, Baay Faal képpay perte, ndax moom rek a wóolu sëñ Tuubaa, wóolu gu àgg ci bàyyi jullee koor.
Waxoon na ko de.
Ah, kon loolu leer na naññ. Kon kooku fàtte na boroomam. Mu ni Cheikh Ibra dafa fàtte boroomam, fàtte jëmmi boppam, parce que bu leen fàtte ni maam Cheikh Ibra Fall judd ku ko gën a rëy la yeewoowul ci réew mi.
Ndeysaan.
Fi mu bokkoon tam bu toogoon buur lay doon. Xam-xam kenn ëpp ko woon fi mu jóge. Wërsëgu àdduna jekk woon na ko nu mu ko neexee, fu ne amoon na fa suuf. Waaye daa fàtte yooyu yëpp, sëñ Tuubaa gënal ko. Kon fàtte na boppam, fàtte boroomam, fàtte boppam, fàtte ay mbokkam, ndax dafa jóge fa mu dëkk wan lépp ginnaaw, dëkk mal sëñ Tuubaa ni ko rek feek awma ngërëmu Yàlla du ma dëpp. Kon looloo tax sëñ Tuubaa ni Cheikh Ibra dafa fàtte boppam, fàtte boroomam, fàtte ay mbokkam ngir man. Ma defal ko ci yett, marale koog boroomam. Ba ku dul man sëñ Tuubaa gën a too koo àgg ci boroomam. Téyel ko boppam. Ba ku dul man xamul li ma def ci jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Defal ko ay mbokk yu gëni mbokkam, muy Baay Faal yi. Daal ni man Sëriñ Tuubaa de, ñi ma yaakaar ñépp su ma xëyoon ni leen, su ma xëyoon ni leen bàyyi naa Yàlla mi ngeen ma toppee, ñoom ñépp dinañ ma wan ginnaaw bàyyi ma, ndax Yàlla lañ ma toppee.
Waaw.
Mu ni waaye maam Cheikh Ibra Fall de ànd naag moom ba dem ci borom bi nu sàkk, ni ko kii nga ma toppee. Dégg nga wax bi ni su ma ko bàyyi woon tey it du tax maam Cheikh Ibra Fall bàyyi ma, man rek la bëgg. Daal ni waaye faye naa ko ci ku dul man su xëyee bàyyi ma, balaa ngoon a jot ña ma ko booleel bàyyi ko.
Bàyyi
Waaye Ibra Fall bu xëyoon bàyyi maat, ña ma ko booleel duñ ko bàyyi mukk, moom rek la ñuy gëm. Kon loolu doyoon na ci seere ki nga xam ne moo war lépp di Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di sëñ Tuubaa. Leneen li koy firndeel, yéen ñëpp xam ngeen sëñ Mawlaayu Buso.
Waaw, mu sëñ Mbàkke Buso.
Mu sëñ Mbàkke Buso. Baayam ku ko raw yeewoowul ci réew mi. Sëñ Mbàkke Buso muftil bilaad dañ ko tudde woon. Moo nekkoon mufti bi ubbi réew yépp. Sëñ Mawlaayu Buso ci kippaaru sëñ Tuubaa la yaroo. Daf noo jàngal maam Cheikh Rafal ci ay abyaat yu rafet. Dafa bind wax ni: xat bàyyi a cheikha xidaman qaadiman fatinan yabghi ridaahu wa anhu yaxmilul kolafa. Waaw, dafa joxoñ maam Cheikh Ibrahima Fall ni moom jaayante nag Serigne Touba cëg jiitu. Cëg jiitu nag mooy ba dara xewagul. Xidaman xaadiman, muy aji ku koy liggéeyal guddeeg bëccëg, du noppalu liggéeyal sëñ Touba. Waaye fatinan, maam Cheikh Ibra Fall gënoon a yeewu ku mu bokkal jamono, visionnaire la woon. Fatinan, ku am xel la woon. Yabghi ridaahu Yitteem jépp di sàkku ngërëmu sëriñ bi guddi ak bëccëg. Wa yaxmilu anhul kulafa, lépp lu sëñ bi waroon a toggoo ci coona ak responsabilité, maam Cheikh Ibra Fall ni ko nekkal ci kër gi rek te liggéeyal jaam ñi, man ma liggéeyal la.
Féetaleeg Yàlla, yow mi xam Yàlla.
Yow mi xam Yàlla.
Ma féete yow.
Man ma féete yow, man mi la xam.
Ci
Kon loolu mooy bayit yooyu leer na naññi. Sëriñ Mawlaay Bousso moo ko seereel maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Keneen ku ñuy wax sëñ Modou Diaw Paxa.
Waaw, sultaanu arifin.
Sultaanul aarifin, maliku noxaat wa lugawiyin.
Xam naa sëñ Thierno Diaw ngi ñu seetaan.
Waaw, Baye Thierno, Baye Thierno ngi seetaan, sama baay la.
Xalifaam ku baax.
Waaw, ndax fi mu ne Baye Thierno yor na sama rakki yaay.
Ah di.
Ba am ci njaboot goo xam ne samay rakk lañu.
Ah, est-ce que
Waaw, ndax sama rakki yaay di soxna Faatu, di soxna Ummul Xayri Jóob, mu nga ca Touba Daaru Xuddoos. Yàlla dafa dogal suñuy nopp nu njëkk koo jox sëñ Ibnu Amar.
Men.
Men.
Ci
Mi nga xam ne ko xamoon maam Cheikh Fall, daana ko yónni ci sëñ Sëñ bi mës na ko yónni di ko wooloo.
Waaw. Waaw, sëñ Ibnu.
1971 lañ ko jox sama tànta. Moom lañ ko dénk. Ñam ci am sama rakk lañ.
Ci
Ginnaaw moom nu jox ko Baye Cerno Jaw.
Paxa.
Paxa mii sa xalifa sëñ Modou Jaw Paxa.
Ku baax.
Waaw, kon mu ngi ñuy suivre, ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal.
Wallaay ndeysaan.
Baayam Baye Cerno Jaw, baayam di sëñ Modou Jaw Paxa mu baax mi, boroom xam-xam bu rëy ba nga xam ni amul woon nawle ci xam-xam.
Ci
Jeex tàkk ci Sëriñ Touba, di seexub sëriñ bi, am cër boo xam ne xaas la, kenn fekk ko ci. Seex Modou Jaw Paxa.
Ci
Dafa bind, te bind moom day sax. Duy nettali, daa bind. Dafa wax ci maam Cheikh Rafal ni ko: anta lazi nilta inda cheikhi martabatan ma naalaha min jamiil xalqi insanun.
Ci
Yow maam Cheikh Rafal, yaay ki nga xam ni amee nga ci Sëriñ Tuubaa mi ñëpp wuti martaba boo xam ni nit Yàlla ñëpp ak ku fi mas a jaar di mbindéef amul martaba bu toll ni bi nga amee yow ci Sëriñ Tuubaa.
Ci
Kon ñoo fi bokk ñun ñëpp di wutandoo, waaye nangu nañu ne yow li nga amee ci Sëriñ Tuubaa, Sa daraja ji nga fa jële, benn mbindéef amu ko ci Sëriñ Tuubaa, yow rek yaa ko am.
Benn amu ko. Ci
Loolu sax la ko gën a dëggal, am na fu mu ko wax ni ko: walakin nii yaa boohu ma kuntu sarmatan isa mittu aw uhyitu illa xalilaka.
Ci
Nee na ko man xaritoog yow rek laa bëgg, bu may dund ak bu may faatu.
Ci Moo tax xaritam la woon.
Xaritoog yow maam Cheikh Ibrahima Fall rek. Moo tax xaritam la woon.
Ndeysaan.
Liy firndeel loolu, Baye Thierno Diaw nettali na ma mi nga tudd léegi.
Waaw.
Gémmiñam sama nopp.
Ndeysaan.
Nee na ma sëriñ bu baax bale di sëñ Balla Bousso.
Waaw.
Nga xam ni moo jur weejuru sëñ Basiru Abdul Qadir, porte parole yoonu murid.
Ndeysaan.
Soxna Daba Bousso.
Ñu ngi koy Bu baax.
Ñu ngi koy siyaare bu baax. Weejuram mooy soxna Daba Bousso. Soxna Daba Bousso, Seex Balla Bousso ko jur. Seex Balla Bousso ci seexi sëñ Tuubaa yu mag yi la bokkoon.
Ci
Bokk Mbusoobe. Dafa mës a ñëw di ziar si sëñ Modou Jaw Paxa ca Paxa. Ba mu ñëwee, sëñ Modou Jaw Paxa ni ko: ah Seex Balla. Mu ne waaw. Mu ne ko: tey de defar naa ay xar yu duuf, ni dama koy neexale tey ku ma mën a woyal woyu arab bu rafet.
Ndeysaan.
Nga xam dama koy nattale, aruut bi dina jaar yoon, maanaa bi jaar yoon, balaaxa bi, aruut bi lépp rafet, naxwu bi lépp du am lu dagg.
Ndeysaan.
Ku ko def tey dama lay neexale xar yu duuf yi ma defaroon.
Ci
Nee na sëñ Balla Bousso ni ko: kon dinaa yóbbu xar yi, nañ ma wutal bindukaay, ma defar ñaari bayit yoo xam du la génn yow jaw.
Ci
Mu jox ko kayit ak bindukaay. Sëñ Balla Bousso jël ñaari bayit way ko Seex Móod Jaw Paxa.
Ndeysaan.
Dani ko: alaa yaa fatal fityaani, yaa rawdatal qiraa wa yaa lujjatal qaamuusi ujubatal quraa.
Ci
Laqad fuqta fi naxwin wa sarfin kilayhima, fala zilta yaa mikraamu jaasoo sa man xaraa.
Ndeysaan.
Nee na sëñ Modou Jaw Paxa ni: bisimilaay jàmm, Balla Bousso, nii nga mën a wooye yow de, sëñ Mbàkke Bousso yóbbulu la dara ndekete.
Ci
Mu ne ko: ah sëñ Balla Bousso de, man sëñ Balla Bousso de, sëñ Mbàkke Bousso daa jàng rek ma jàng. Mu jox ko xar ya, mu ñibbi toogaat ba jëmmi jamono, mu mel ni ku tëdd for bët. Ginnaaw bi mu defee ay awraadam, nee na am lu jaar ci nopp ndijooram wax ak moom kàddu gu leer te gisul jëmm ji.
Ndeysaan.
Moom sëñ Balla Bousso la wax ak moom, dani ko: demal Paxa, nga ni sëriñ Modou Jaw Paxa, kër sëriñ Tuubaa gii di yoonu murit, su fekkoon mu saabaqa la, concours bu ñuy njëkkante di kursu, Bu ñu fëxee ñoom ñëpp di daw, na nga leen wax ni leen kenn du ci dab maam Cheikh Ibra Fall, kenn du ko séen.
Waaw. Ci
Waaye yow sëñ Modou Jaw Paxa rek la ñu may ngay séen pëndëm.
Waaw.
Mu ne ah, mu daal ni xefeet moom sëñ Balla Bousso, ni ah lii de leer na nañ ñi, maa ko dégg sama nopp te yóbbante la, kon damay dem waxi ko sëñ Modou Jaw Paxa.
Ci
Ba mu ñëwee Paxa ni sëñ Modou Diaw: man de ñëwaat naa di la indil yóbbante bu neex, waaye danga may jox neexal ba noppi. Sëñ Modou Diaw ni ko: waaw, wax ma lim bi ma fay. Sëñ Balla Bousso wax ko, mu jox ko, ni ko: lan mooy yóbbante bi? Mu ni ko: tey bi ma jullee suba ba noppi day gént boole nanu. Fekk ma wird samay wird ba noppi, mel ni kuy noppalu. Am lu jaar ci sama nopp ndijoor. Ni ma: Balla Bousso, demal Paxa gani sëñ Mat Jaw Paxa. Kër sëñ Touba bu doon kursu bu ñuy fëx di rawante, ne la bir ni maam Cheikh Rafal kenn du ko dab, kenn du ko séen. Waaye may nañu sëñ Modou Diaw Paxa képp muy séen aw pëndëm. Mu ni: laay sëñ Balla Bousso, yow liñ la wax xam nga ko la ko waxa? Sëñ Balla Bousso ni ko: déedéet, damaa dégg rek kaddu waaye gisuma jëmm. Sëñ Modou Diaw Paxa jàpp ci loxoom reetaan ni ko: sëñ Touba la ko wax, mës na ma koo waxal boppam. Ni ko: kaay ma wax la bi ma ko sëñ Touba di wax ni mu ma ko waxee. Mu ni ko: man sëñ Modou Diaw Paxa dey, am na bis ma ñëw di nuyu sëriñ bi, génn suba mu mel ni kuy tuxal ay téere. Nee na sëñ bi dinaa ko may loxo jàppale ko. Ba mu yàgg ma dégg ko mu ni ma: Modou Diaw Paxa. Ma ni ko: Mbàkke. Mu ni ma: Ibra Fall de yéem na ma lool. Ma ne ko: ah moo Mbàkke, yow mi yéem ñëpp, nu la maam Cheikh Fall di yéeme? Mu ne anka yéem na ma démb nag, démb da cee raw démb ci biig. Ni ko ndax démb kat dama doon dem ci Yàlla sama borom mi ma sàkk man Cheikhul Khadim. Mu ni waaye li tax Ibra Fall yéem ma, jéego bu ma séq jëm ci sama borom, bi ma ko teggee maam Cheikh Fall da caa teg jéegoom, daal may sës rëkk ba man ak moom ak Yàlla mi nu sàkk kese wéet. Ni ko bi nu wéetee nag, li ma ci jaaxal, sunu boroom dañuy Ibra Fall moom mii la topp, na wàccaat dem, ndax fii kenn mësu fee agsi lu dul kuy jullee ka woor ak a jaar ci farata ak sunna. Te fii ku jaarul ci loolu waroo fee agsi, kon na wàccaat jaar ci yoon wa.
Ndeysaan.
Nee na bi ko Sëriñ Tuubaa nee na bi sama borom waxee lii Ibra Fall, ma ne ko: dégg nga ni la ko sa borom waxee? Mu ni dégg naa ko, waaye du ma wàccaat. Li ma jàppoon ba mu indi ma fii, Du ma ko bàyyi muy liggéeyal la yow sëñ Tuubaa.
dama ko ba. Ci loolu.
Mu ni ko Modou Diaw Paxa, mu ni ko Mbàkke. Mu ni ko bi Ibra Fall tontoo lii, maa ngi amoon jaaxle lool, jàpp ni sunu borom da ko ciy teg ay daan. Mu ni waaye wax ji daa far neex sunu borom ba mu far ci neexal Ibra Fall. Ni ko xam nga lu mu ko neexalee? Sëñ Modou Diaw Paxa ni ko bëgg naa koo xam. Mu ni sunu borom daal nee na far na nekk ci Ibra Fall loolu yi ngeen di tudde bu nit tooñoon ba ñu tëj ko ci kaso, ki koy layal ba mu génn nu mu tudd? Mu ne ko avocat.
Avocat, waaw.
Mu ne ko Yàlla nee na far na nekk avocat Ibra Fall.
Ci loolu.
Képp ku diingat mbiram ëllëg moo lay àtteel boppam, lakkal la boppam te kenn du ko dindi.
Ci.
Sëñ Modou Diaw Paxa nee na bi ma ko sëñ Tuubaa nettalee nag, ma daal di xemmem may googu. Ni ko nu may def ba am loolu Ibra Fall am? Mu ni moom sëñ Modou Diaw loolu faat na, kenn du ko am. Mu Ibra Fall rek laa ko may.
Ci.
Waaye nag comme yow laa ko njëkk a nettali, may naa la nag bu fekkoon course bu ñuy rawante sama kër, yow rek yaay seen pëndu Ibra Fall.
Ci.
Mu ne ko kon lii moom wér na, nii la ko sëriñ bi nettalee.
Ci.
Kon loolu day firndeel li sëñ Modou Diaw Paxa wax ci diggam ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Leneen li ma lay bëgg a wax, sëriñ Mamour.
Waaw, sëñ Thierno Diaw góor Yàlla.
Waaw, góor Yàlla ko mag.
Nii la ma ko nettalee nag.
Waaw.
Waaw, ndax nee na ma sama baay moom toog na fi kanamu sëñ bi, ñaari Baay Faal jóge nee.
Waaw.
Dox romb leen, sëñ Tuubaa nag gees sëñ Mat Jaw.
Waaw.
Naka ndaxam mos Mat Jaw loo dégg ñu di ko wax ci waa Ibra Fall yi?
Waaw.
Sëñ Mat Jaw ne ko: ah Mbàkke, dégguma kenn di leen wax dara de. Sëñ Tuubaa ne ndaxam mos ku leen dingat ëllëg yaay doon matum sawara.
ëllëg yaay Sawara. Waaw, wér na, wax na ma ko noonu la ma ko waxee.
Waaw.
Waaw.
Kon sëñ Thierno, kon sëñ Mat Jaw Paxa moom sëñ Tuubaa ko dimbali ci Cheikh Ibrahima.
Moo ko ci dimbali moom.
Mooy li nga wax.
Mu leer naa ñi. Beneen bi ma lay xamal, te murid yi bari war koo xam.
Waaw.
Sëñ Tuubaa li mu gën a fonk ci àdduna muy alquranul karim.
Waaw.
Alquran la sëñ Tuubaa gën a fonk. Nga xam ne moom lay nangu ci ay yoxoom, moom lay teg ci ay lalam di ko woy. Moom nga koy bindal mu bégg bégg ba nga gis mbégte mi di feeñ, ndax alxuraan ji nga ko jox. Moom la ni mooy sama coffre-fort, mooy sama banque, mooy sama docteur, mooy sama wird, ci lay xëy, ci lay gont, ci lay xalwaa. Yàlla dénk na ma ko, may na ma ko, moomale na ma ko. Waaw, alxuraan jooju bi sëñ bi di fàggu daara juñ koy jàngee, 28 nit la tànn ca Njaaréem, muy daaray kaamil gi ngay dégg. Nga xam ni ba tey fii may waxee yow ñu ngi koy jàng.
Waaw, ci Njaaréem.
Ca Njaaréem. 1913 la ko sëriñ bi taxawal ci Njaaréem. 1913 ba ren ci 2024 toll na ci 111 ans, 111 at yoo xam ni bis bu jot juróomi kaamil du absenté.
Na ko sëñ bi sasoo woon.
La ko sasoo. Te bi mu koy taxawal, li ci gën a yéeme, daa tànn 20 jàngkat yu ko doy ak juróom, tànn jëmmi boppam moom sëñ Tuubaa, tànn sëñ Moodu Moustapha taawam bu tedd bi, tànn sëñ Fallu.
Dolli ko ci 25, ñuy 28. Sëriñ Tuubaa ni borom dénd bi ni Yàlla sunu borom soxla na ab déndam. Bëgg naa tukkal àdduna, soxla na ab déndam. Lii rekk la mooy li fi des loo xam moom la ñu ruse ngir bàyyi fi dénd bi. Kon na ngeen farlu ci kaamil bii may jàngul. Ku wàcc liggéey ñu wut ku la wuutu muy wéyale. Waaye amul bis bu muy absenté. 1913 ba ren laa ba tey ci suba. Amul bis bu mu absenté, bis bu jot suba ak ngoon dañ ko fay wàcce. Bàyyi su lay gaye nga fa. Ñu ngi ñaan mu yàgg te wér.
Waaw, yal na ko fi Yàlla yàggal.
Kon 28 ñooñee, keroog ba Sëriñ Tuubaa jotee ndigalu boroomam ngir taxawal daara ji ñuy jànge alxuraan, li mu gën a bëgg, ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa moo jël tànkam bu tedd bi.
Waaw.
Rëdi fa mu ko bëgg ñu ko fay jànge ba mu mat sëkk. Mu ne ana Ibra Faal? Mu ni maa ngi. Mu ni ko yow la Yàlla wax na nga ko sàkket.
Nga xam ne Cheikh Ibrahima njëkk a sàkket daara ja.
Kon ndekete maam Cheikh Ibra Fall njëkk a sàkket fi ñuy jànge tey kaamil bi téye sunu lépp, ndax Sëñ Tuubaa nee na fu aajooy fajoo kaamil yooyu koy faj.
Ci loolu.
Te bi mu koy defarlu moo ko rëddi ci tànkam, maam Cheikh Ibra Fall la ko sàkket loo. Loolu defe naa leer na naññi. Beneen bi ci topp, njaarim googu mu war a jóge tëdd si Tuubaa, xam ngeen ni ñu ngi jëm ci centenaire bi.
Waaw.
Mooy 100 at yi.
100 at yi, waaw.
Buñ ko nattee ci miladiya.
19 juillet 1927.
27, buñ ko nattee ci miladiya, dégg nga, moom lay toll ci 100 at yi. Ñu war koo màggal. Ñu ngi siyaare sëñ Ahmadul Muxtaar mu sëñ Modou Moustapha mi nga xam moo toogee jataayam. Sëñ Modou Moustapha moo fa jële woon ci njàmbaaram ak fitam. Moo fexe ba Sëriñ Touba tëdd si fi mu bëggoon ci Touba.
Ci Touba.
Yebal rakkam sëñ Bachiru Mbàkke.
Mu indi ko.
Mu indi ko. Moom mu toog kampe ci xelam mu rafet ak ci fitam ak njàmbaaram taxawu sëriñ bi ba ginnaawam ni mu ko bëggee woon amee.
Sëñ Bassirou moo jëli sama maam Cheikh Ibra de.
Waaw, te sëñ Bassirou jëli.
1930.
1930 moo jëli.
Maam Cheikh Njaaram yóbbu Touba.
Maam Cheikh Ibra Fall. Yóbbu Touba. Ni mu jëlee woon Sëriñ Touba yóbbu Touba.
Doxal, damay kàndang.
Waaw, lu wér nga wax, lu wér nga wax, loolu dafa mat di seetlu.
Waaye ku am gan.
Waaye xam nga lu garaaw?
Waaw.
Kërug Sëriñ Touba gi nekk Njaaréem.
Waaw.
Fi mu wàccee liggéey.
Waaw.
Sëñ Touba daa woowoon maam Cheikh Ibra Fall, defarloo ko ci bunt. Bunt bi penku la féete.
Waaw.
Ni bu ko kenn ubbeeti ba bis bi ma koy soxla.
Ci
Kenn ñëwewu faa jaar, dañ koo tëjoon. Ba keroog bi sëñ Touba ñibbee aljana wàcc liggéey, bunt boobu ko maam Cheikh Ibra Fall defaroon ci lañ ko jaarale yóbbu ko Touba.
Te dogguma la sëñ Ablaye de, waaye xam nga bi muy yónnee kan la yónni na ko dama wala mu Ibra Fall.
Waaw.
Ablaye Xaar.
Waaw, sëñ Ablaye Xaar mu Lat Joor. Waaw.
Danañ ci dëkk ci kanam tuuti.
Waaw, moom la yónni.
Waaye dafa am foo taxaw foo ñëw foo laal léegi nag.
Waaw.
Muy ni sëñ Touba fonk woon alxuraan.
Waaw.
Wax nga ko léegi.
Waaw.
Ba mu jaral ko, gis nga barab bi mu ko wutal ca Njaaréem.
Waaw.
Min ca booba 1913.
Waaw.
Ba 2024.
Waaw.
Du dakk.
Du dakk.
Barab bii ñu nekk nii.
Waaw.
Yaakaar naa ne bëri na fi ne tey jotaay yooyu gis. Ñu ngi ko jagleel alxuraan, waaye yaakaar naa émission njàngaan.
Waaw.
Ci télévision Lamp Fall bi ca rajo ba.
Waaw, njàngaan, waaw.
Bokk na ci émission yi ci jiitu ci télévision.
Waaw, wér na, wér na.
Sëñ Abdourahmane Ndaw.
Baye Fall di ko def.
Di ko taxaw.
Wér na, maa ngi moom fa nekkandoo woon.
Ma ngoog, yàgg na.
Maa ko seere.
Ma ngoog.
Waaw.
Muy émission boo xam ne lu ñu baree bare jaar nañ ci. Daanaa gis koo xam ne daana ko jaral. Dema da daan dem ba sanc këram, ba yor këram.
Waaw.
Bis mas nit mas naa woote yor butigam. Sanc na këram ba yor butigam di jaay. Dugg ci émission bi. Sëñ Abdourahmane nekk ak moom ci biir ba mu gàkk fenn.
Waaw.
Mu jaral ko mu tëj boutique ba laxas dem jàngiwaat alxuraan. Sëñ Abdourahmane moomee nag tey, daara jii mu sanc de ko sancal ko sëñ Touba.
Waaw, ca kër Waaw.
Di fi jàngale ci kër Mbay Fall. Fii ñu toll nii.
Waaw.
Mel na ne daara ji la nga xamante ne bii loolu la warloo woon ak ko joxoon.
Waaw.
Daa am lu ca des.
Kooku de kon na ko murit yëpp jàppale moom.
Waaye nag kooku itam nag.
Waaw.
Mel na ne nag daa soññee.
Waaw.
Soññee goo xamante ne bii fi ne taxaw na tem pour la ca des mu jox ko ko. Sëñ Abdou Samad Mbàkke moom sëñ Soye bu nag.
Waaw, mu baax.
Nee na du seetaan mukk.
Bu baax mi, waaw.
Ñuy génne ay dongay daara ci biti ngir koppar yu des te loolee.
Wallaay wax na dëgg noonu.
Kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko nag, moom sëñ Abdou Samad.
Waaw.
Ñëpp dama bëgg ñu teewlu ko.
Waaw, nañ ko teewlu waay.
Nañ dugg, nañ ànd ak rési ñu teewlu kàddu sëñ Abdou Samad.
Aywa,
ci Daaru Rahman Sunnatu Rasul gi nga xam ne sëñ Abdou Rahman Ndaw moo fa nekk di jàngale di yare.
Incha Allah. Waaw.
Te tey jii nag daara ji soxla.
Waaw,
lam soxla mooy lan? Mooy daara ji war a moom boppam.
Waaw, moom dafa baax sax, dañ ko war a taxaw nag.
Ma ngoog.
Waaw, moom dafa baax.
Nañ déglu kàddu sëñ Abdou Samad. Tubarkalla. Ok.
Ok, xam naa dina ci dellusiwaat incha Allah.
Waaw.
Waaw, dafa am foo toll ci alxuraan.
Waaw.
Ma bëggoon ñu teewlu.
Waaw, moom mooy yoon, mooy farata sax. Loolu mooy farata ji.
Danañ ci dikk léegi.
Loolu mooy farata ji fi mu.
Mooy farata ji.
Waaw.
Léegi nag sëñ Ablaye.
Waaw.
Li mu ma la déggee mooy sëriñ bi ci boppam.
Waaw. Waaw.
Digganteem ak alxuraan.
Waaw.
Digganteem ak boroomam.
Da cee dugal maam Cheikh Rafa.
Moom laay wax ba mu nammee jàkkaarloog boroomam.
Waaw kay.
Néeg bi mu ko defee.
Waaw.
Cheikh Ibra la santoon ngir mu liggéey ko.
Kepp.
Mu yónni Ablaye Xaar mi nga xam ne doomi Lat Joor la woon.
Mu ngoog.
Moom Mbaaxaan.
Waaw.
Ñu ñëw Cheikh Ibra boole Sëñ Tuubaa boole woon boole leen ak Cheikh Ibra Fall. Yaa yóbbu Mbaaxaan ca xafoor.
Yaa tax
Yaa tax bu xol ba tutu fuur. Yaa tax mu sànni yatu buur.
Fop yetu ngëm.
Fop yetu ngudde texe.
Waaw.
Yaa tax ba Ablaye Xaar mii.
Woyof la bay lekk Dakar.
Ma ngoog.
Taxaw ci buntu di fi xaar.
Foofa la woon.
Waaw.
Ca njëreem.
Waaw.
Cheikh Ibra defar loola.
Waaw.
Foofa la sëriñ bi demee 19 juillet 1927. Ñu ngi koy
Kon gis nga ni kon fii sëñ bi jaare pour dem ci këram gu mujj.
Waaw. Fi Cheikh Ibra la.
Maam Cheikh Ibra Fall la ko defar loo. Li sëñ bi gën a bëgg di ko nangu ci loxoom muy léppam di alxuraan. Fi mu ko day jàngaloo te muy ndigalam, moo ko rëdd ci tànk boppam, maam Cheikh Ibra Fall la ko sàkket. Loolu mat a jàngat la. Beneen bi ci topp, sëriñ bi ci boppam. Sëñ bi ci boppam.
Waaw.
Am na keesam goo xam ne ci njaareem.
Waaw.
Ba yoonu murit jeex, ñaar la mayoon ñu ciy dugg.
Keesug boppam.
Waaw, kees goo xam ne ñaar la mayoon ci àdduna ñu ciy dugg. Xam nga ñaan ñaar la.
Ñaar ñan?
Sëñ Masamba Kanni Bousso.
Waaw.
Ak maam Cheikh Ibra Fall. Dañu ku dul ñaar ñi bu ma fekk ci biir néeg.
Dégg naa déggoo woon nañ lool.
Waaw, déggoo woon nañu lool. Dinaa ci ñëw sax ci kanam.
Xam naa sëñ Abdou Lahad Maram Bousso moom mi ngi bég lool.
Am na kees goo xam ni ñoom ñaar képp la mayoon ñu cay dugg. Sëñ Tuubaa moo ne kees gii ma defar, ku dul Ibrahima Fall doo ma Samba Kanni Bousso bu ma fekk ci biir kees gi, amoo ci ndigal.
Ci
Kon loolu wane na alaaxa bi ñuy àndee woon. Sëñ Ibrahima Bousso moom xam nga ko. Sëñ Ibrahima Bousso mi nga xam moo sëñ Afe Bousso ak soxna Awa Bousso mi jur sëñ Fallou ñoo bokk lépp.
Ci
Xam nga moom amoon na sax kër mbir kilaan.
Sëñ Ibrahima Bousso.
Waaw, sëñ Ibrahima Bousso. Xam nga sëñ Ibrahima Bousso moom sëriñ Tuubaa ko woo ci boppam.
Waaw.
Woo sëriñ Mor Bousso Mbàkke mu sëñ Mor Soxna Bousso Mbàkke mu Maam Mor Jaara.
Waaw.
Woo maam Cheikh Ibra Fall yéen ñett fas leen kóllëre.
Ndax
Ndax seeni kër yi àjjana dafa dend.
Ci
Loolu sëñ Tuubaa leen ko boole woon. Waaye li yéeme mooy sëñ Ibrahima Kan, sëñ Ibrahima Bousso moom mii ma lay wax, sëñ Ibrahima Bousso nga xam ne ku yéeme la woon ci sëñ Tuubaa.
Ci
Bi mu demee bay wàcc liggéey ba nga xam ne ay fanam mat na, wàcc liggéey ci des. Xam nga lu mu bind ci suuf? Da ko bind ak loxo, baaraamam la jël bind ci suuf.
Waaw.
Ni njabootam koonoo ko Cheikh Ibrahima Fall.
Ci
Dégg nga wax?
Est-ce que
Maa ngi leen di digal na ngeen mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu la mujj a wax sëñ Ibrahima Bousso.
Ci
Koonoo ka Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu ngi ciy siyaar bu baax sëñ Fallou Bousso Tamba.
Waaw, sëñ Fallou Bousso Tamba. Loolu la mujj bind ci suuf.
Ci
Sëñ Massamba Kanni Bousso moom yaa ngi koy wax léegi. Maam Cheikh Rafal moo ni woon sëñ Massamba Kanni Bousso dafa rëy yitte. Daane ehee ndokk ba muy xale bi muy xam sëñ Tuubaa.
Ci
Waaye bu fekkoon da koo xamee ci mag, dina jeexal lépp, duñ fa fekk dara.
Ci
Waaw, ndax yitte ju kawe du sëñ Massamba Kanni Bousso amoon ci ko tedd ki sëñ Tuubaa.
Ci maam
Kon maam Cheikh Ibrahima Fall, li ma bëgg ñu xam ko mooy Sëriñ Tuubaa da koo doxale ci diggam ak boroomam.
Waaw.
Mooy néeg boobu.
Waaw.
Diggam ak alxuraan mu doxale ko ci, tàbbal ko ci liggéey boobu.
Ci
Waaye li gën a yéeme, fi Sëriñ Tuubaa njëkk a jullee ci Tuubaa.
Waaw.
Fi mu njëkk a jullee Tuubaa gii ñëpp yi dem tey.
Waaw.
Foofa sëñ Tuubaa njëkk a jullee, moom la may maam Cheikh Rafa, fa lañ ko denc tey.
Mooy barabam bii mu ne tey.
Barabam bii mu nekk. Foofa la Sëriñ Tuubaa njëkk a jullee ci Tuubaa. Ba mu gisee dëkk ba julli fa rek, maam Cheikh Rafa dani ko: "Mbàkke, ndax man nga maa rafaatal fii may ma ko?" Mu ne ko: "May naa la ko, lew na la doom." Mu ne: "Ëllëgee su ma wàccee liggéey fii lañ may denc." Fa lañ ko denc.
Daa defay samp bant ba.
Samp fa bantam denc ko.
Nga xam
muy xàmmikaayam. Tey fa la ñu tëral sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu tam di beneen mbir boo xam seen diggante la ñoom ñaar. Leneen li ci topp, maam Cheikh Ibrahima Fall diggam ak sëriñ bi, Sëriñ Touba moo ni li dalee kawaru bopp maam Cheikh Ibrahima Fall ba ci wewu tànkam, lu ciy metti liggéey la moo ko yóbbee. Kon loolu seere bu ko gën a rëy amul. Maanaam luy metti ci yaramu maam Cheikh Ibra Fall, Dalee ko ci kawaru boppam ba ci wewu tànkam, ne lu leen ci yëg muy metti, da leen bir ni liggéeyal ma rek moo ko teg maam Cheikh Ibrahima Fall.
liggéeyal ma rek.
Kon coow li bari na, waaye moom daal liggéey.
Waaw.
Sëriñ bi tam moo ni mayee ko la neex.
Waaw.
Dénkaane koo wóolu, waaye jaay ko am njëg. Li ma doon maye, may naa ko maam Cheikh Anta, dama koo bëgg.
Waaw.
Li ma doon dénkaane, dénk naa ko maam Cerno Ibrahim, dama koo wóolu.
Waaw.
Waaye li ma doon jaay, Ibrahima Fall jënd na ko, dafa am njëg. Kon dafa am njëgu sëñ Tuubaa.
Te ku ñaan ñàkk, Cheikh Ibrahima boo jëndee.
Boo jëndee am. Ku ñaan ñàkk, sëñ Mamour.
Kon lim yor alalama.
Alalam na dafa jënd ci sëriñ Tuubaa.
Ndokk.
Li gën a yéeme nag muy worma. Ndax xam nga tey worma ci la ñuy amee lépp ci ngërëmi borom bi. Yàlla sax ku amul worma ci moom doo jariñu ci moom. Kon worma la ñuy jariñoo. Maam Cheikh Ibra Fall gën a wormaal Sëñ Tuubaa ci koy tudd. Ni mu ko wormaale doo dégg ku ko wormaale
Waaw.
Defe naa worma gi àgg na ba ci tudde ko doom sax.
Waaw, nee na du ma ko def.
Mais du ma ko def.
Ndax doom soo ko juree.
Ndax doom soo ko juree da nga ko yilif, sañ nga ni ko Xaadim kaay ma yónni la ndax sa doom la.
Waaw.
Te man su ma amee doom tudde ko Sëñ Tuubaa ni ko Xaadim kaay ma yónni la, day mel ni Sëñ Tuubaa laa yónni. Kon foofu la worma yem. Worma weesuwul fi ñu denc Sëriñ Tuubaa. Su dee da ngeen ko gasal 2 mètre wala 3.
Waaw.
Man nañ ma gasalaat lu ko féetewaat suuf.
Ndax du ma ko féete kaw.
Ndax du ma ko féete kaw mukk ba ca barsàq. Loolu foofu la worma yem ci diggam ak Sëriñ Tuubaa. Nga xam la ñu gasal sëñ bi, dafa sàkk nu gasalaat ko ko ñaari yoon ngir sëñ bi féetewaat ko kaw ba ca barsàq, pour ñëpp xam ni mooy sama sang. Worma weesuwul maam Cheikh Ibrahima Fall dani Yàlla ñaari cër la fi wàcce. Ay doomam la ko wax de.
Waaw.
Cërub càng Ak cërub ngàllo njaam.
ak cërub njaam.
Daal ni damaa bëggoon ngeen dimbali ma ci. Sëriñ Bamba jël na càng gi ku mu jur. Waaye man Ibrahima Fall dinaa jël njaam gi ku ma jur. Doom na ngeen ma ci jàppale. Su ngeen ma jàppalee ci sunu ngàllo gi ba ak sëñ Bamba ak njabootam seen càng gi. Jamono dinañ dem ba sunu ngàllo gi dina dàq càng gi.
Waaw.
Waaye boo doom su boobaa rikki na ñëpp gore bàyyi kook lépp.
Waaw.
Ndax lépp moo ko fi indi. Kon woowu wor ma mu def ak sëriñ bi, doo déggaat ku ko wormaale noonu. Loolu wane na liggéeyam ci Sëriñ Tuuba.
Moo tax sëriñ bi itam li mu ko fayee itam mooy fexe ba tàbbal ko ci biir xol yi.
Waaw.
Ba pare itam nag daan artu.
Waaw.
Képp koo xam nga wax nga safaan.
Waaw.
Wala nga namm koo wax.
Waaw.
Wala nga jëmale lenn lu jaaduwul ci jëmmam.
Li koy firndeel sax kay. Sëñ Tuuba nee na sawara ñëw na fi.
Ci moom.
Waaw, Sëñ Tuubaa nee na jëmmi sawara ci boppam ñëw na ba ci man, di sàkku ci man ñu ma ko may mu wéttali koo ko. Ma dàq ko fi ñaari yoon ayu ko, ne ko awma lu ma lay jox. Mu dem delsiwaat di sàkku ci man. Ma ne ko xanaa boo kon dinaa la sédd ñett.
Waaw.
Dinaa la sédd ñett. Ñett ñi ma lay sédd nag, ah, bu fekkee baal nga leen yaa leen baal, soo leen jëlee yaa leen moom. Muy koo xam ni sama xasaay yi du ko wormaal, ak koo xam ni day saalalu soxna su mag sa, muy maam Mariama Bousso, ak kuy diingat mbiru maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ni ñett ñii sa cëra.
Ñett ñooy sawara leen moom daal.
Sawaraa leen moom, Sëñ Tuubaa ko sédd.
Kenn sawara bokk ko kenn.
Bokk ko kenn. Kon képp kuy diingat mbiru maam Cheikh Ibrahima Fall ci boobu cër nga jëm. Loolu waxi sëñ bi.
Dogguma la de, waaye Baye Abdou Niang maa ngi fàttaliku ca ñama daa wax Cheikh Ibra nee na ca la bokk.
Waaw.
Nee na ma Baye Abdou Niang.
Baye Abdou Niang menn, waaw.
Nee na ma day ci njëriñ maay dox.
Waaw.
Ci penc mi.
Waaw.
Dajeeg Baye Malick Ndiaye.
Waaw, menn.
Ma daa yéene sëñ bi.
Waaw, muy lantinoor.
Mu war fas wu jébbu.
Waaw.
Nee na ku baax kaa ngi ci biir booba Cheikh Ibra ngi fi. Nee ma dégg muy fëgg ndëndëm moomee mu daa yéene sëñ bi.
Waaw waaw.
Naan ki ñuy xettali tey ak ëllëg nee na.
Nee na wallaay.
Ki ñuy yaakaar nee na.
Waaw waaw.
Naan gan déggal. Boo demee wax dëkk. Dëkk déggal nettali ña nga dendal. Ki ñu yaakaar tey ak ëllëg nee na Ibra Fall ak ñoom ku juyoog ñoom safaanu àjjana ñeel na la.
Waaw waaw, safaanu àjjana ñeel na la. Waaw, loolu sawara.
Waaw, safaan ba waaw.
Waaw, safaan ba. Sëñ bi noonu la daan waxee. Dafa teggi na ci léppam.
Waaw.
Maanaam safaanu àjjana ñeel na la. Ku juyoog si Ibra Fall ak waa këram, safaanu aljana ñeel na la. Wér na lool.
Nga xam ne kon moom li ma jubloo wax rek mooy maam Cheikh Ibra Fall lam jaayante woon ak sëriñ bi ba tey.
Waaw.
Tey la ci gën a nekk.
Tey la ci gën a nekk.
Boo xoolee fi ne yoon wi lépp yi sànc la ci Cheikh Ibra ko yanu.
Waaw, lépp moo ko yanu.
Neel benn université bi.
Waaw, benn.
Sëriñ Amdi Xadi Fall mooy jàmbar.
Waaw, amul morom.
Xoolal li mu fay liggéey tey.
Wallaay barki.
Xoolal lam fa defoon.
Wallaay.
Yaay Fat Fall Fatim Xëri de moo ma ne woon.
Waaw.
Jamonoy sëñ Mortala.
Waaw.
Ba ci Sërif Assane.
Waaw.
Ba sëñ Ablaye Fall Ndar nee na ma.
Waaw.
Bëri na luñ fi liggéey fekk naa ko.
Barki.
Waaye Mamour ma ne ko Fall mu ne ma sëñ Amdi Assane yokku na liggéey bi.
Barki sëñ Tuubaa.
Xoolal université bi tey. Demal tey jii ci complexe islamique bee ca Mbàkke. Nga xam ne stade la woon bu ñuy fubale.
Waaw.
Xoolal ni ko sëñ Cheikh Fall jëmmu tàmbalee.
Waaw.
Ba liggéey ko ba liggéey ba yaatu. Tey jii mu teg ko ca loxol rakkam ju baax jii di fi Cheikh Ibra Fall tey muy sëñ Amdi Moodu Mbenda. Xoolal demal fii may wax ak yow ñi ngi waajal sëkk boo xam ne le 10 incha allah bii di ñëw.
Waaw.
Sëkk bu yaatu boo xam ne général Omar Seck bi sëñ bi bàyyee liggéey bi fii may wax mu ko yeggale.
Waaw.
Neen démb rek maa ngi dégg mu naan ma li ma war a sëkk sax ëpp na 5 millions fi ne. Ña nga di ko waajal. Daanaka tuutee des ca finition rek lañ dese fi ne.
Maa la ko wax.
Ngir jébbale liggéey bi.
Maa la ko wax.
Nga ñëw fii ci daaree Jazbul Murid.
Ba tey.
Sëñ Modou Fall am di Yaasin.
Waaw.
Ñoom ñoo ko jiite.
Waaw.
Daara ja tey bâtiment bi ñu fay naal nii, maam Seynabou Ndiaye lañ ko tuddee.
Waay ce.
Ajjuma lañ war a commencé mool.
Moolu, waaw.
Kon yoon wi te kat ñi nga waajal mbalem Touba de.
Waaw.
Du yàgg dara ñu egg si ci.
Waaw.
War may Touba nag waxaale wu ma la moom.
Waaw,
moom bés bu set Ña nga ca.
Amu ci morom.
Ba fii mu ne boo demoon gontu nañ.
Barki Sëñ Tuubaa.
Kon Cheikh Ibra moom la mu diggee woon ak sëñ bi. ba tey ña nga ca.
Mooy ñagu yoon
Te nag Cheikh Ibra Fall moo waxoon ne, sëñ Ablaye Diop Bichri.
Waaw.
Cheikh Ibra moo waxoon ne.
Waaw.
Yoon wi ñaar lay bañ.
Waaw.
Mooy bokkutuma.
Waaw.
Ak yenn ko lañ la yanoon.
Waaw, bokkatuma ak yenn ko lañ la yenoon.
Waaw, Cheikh Ibra ku ko def ñàkk. Ndax yan bu jóg yomal xiyam la.
Ku ko def ñàkk.
Man fi ne damay kàndang sax, waaye yow doxalal. Man damay kàndang.
Déet, kay baax Na, li may def yaa ngi dimbali.
Xam nga ko am gëm tëraan yi. Te damay kàndang. Xam naa bu fekkee ne élément bi ñu war, bi ñu bëggoon ñun ñëpp ñu teewlu ko, muy kàddu sëñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Su fekkee ne jàpp ne ñu déglu ko, mu jëm ci daara ji nga xam ne sëñ Abdourahmane Ndaw.
Mu sëñ Soy bu, waaw, mu baax. Waaw.
Ma nga fa di jàngale di yare.
Nañ ko ci taxawu waay.
Waaw, te ñu war koo taxawu temm tey.
Waaw.
Ngir nag li nga xamante ne bii loola ca desoon ca ki ko joxoon.
Waaw.
Lépp mën a daal di mat, daara ji nag donga yi mën a daal di féex.
Waaw.
Ndax fii may wax yow kat, donga yi bëri nañ fi ne bay weddi. Ña nga war a tàmbaliwaat njàng mi.
Waaw.
Waaye borom daara ji taxaw ne temm.
Kon de bunta ngi nii, bunt bu kuy def lu baax daal bunta gi.
Donga yi duñ génn de.
Bunt bu gaaw a ngi nii.
De, donga yi duñ génn de.
Déedéet.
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 Loolu kenn du ko seetaan.
Loolu kenn du ko seetaan.
Waaw.
Waaw, loolu du.
Xam naa bu fekkee ne élément bi jàpp ne na sëñ Ablaye, fi nga nekkoon neex na lool.
Waaw.
Général de ndeysaan mi ngi bég lool, nee na waaw góor.
Waaw.
Waaw, ne mi ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax général.
Tubaarkàlla.
Ba pare li gën a garaaw mooy maa ngi ci worma ji ba tey.
Waaw. Waaw.
Waaw, Worma ji mu séddoon sëñ bi.
worma jim séddoon sëriñ bi.
Nga xam ne worma ji dafa kawe. Worma jooju dafa kawe. Ba pare damay wax ni murit yépp amel cant maam Cheikh Ibra Fall.
Murit yëpp.
Yépp. Dafay nekk sax gàcce ci murit nga amul njaboot te séddoo ko ci tur.
Waaw góor a yow.
Waaw, man loolu laa gis. Dafay nekk sax gàcce ci murit nga am ak njaboot te séddoo ki jàngal ñëpp taalibe ko rafet ci sëñ Tuuba.
Cey.
Ndax nag constitution bi tëdd tey jii, bu sëñ bi toogee ci kaw nga toog ci suuf.
Waaw.
Summi sa mbaxane. Su la woowee doo wax naam, jaar ci santam fàtte sa sant.
Waaw.
Bu la yónnee nga daw. Ne ca waañ wa yaay togg, yaay yekk, doo ko mus, yaay séddale, yaay yenu, yaay buub, yaa man ci tool yi.
Cey.
Yaay yóbbu ndogu, yaay yóbbu xari tabaski yi.
Waaw.
Yii yëpp day yoo xam ni mënta ñàkk ci yoon wi. Te lépp liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Gis nga lislaam. Lislaam julli ci la. Naam. Waaye joxe ci la de.
Ah, joxe.
Waaw, joxe.
Cey, joxe.
Ndax nit bala moo taxaw di julli, dañ koy jox ba mu dëgër.
Waaw.
Xelam dal.
Waaw.
Mu lekk ba suur mën a def dara.
Waaw.
Waaw.
Waaw. Waaw. Dëgërut du mën a taxaw.
Waaw, fi mu ne ñun boo seetee ni ñu dégg lislaam ak ni ñu koy waxee, dafa sori dégg bi, dafa tuuti déggin bi. Ndax ñun dañoo tënk lépp ci julleeg woor rek, dugg ci jàkk yi génn rek. Fekk yeneen la. Bañ a am ak naaféq ci dindi ko ci yow ba mu set. Bañ a iñaan. Woyof. Liggéeyal jullit ñëpp. Jariñe. Leyal nit ñi. Nandal nit ñi. Wan leen yoon wu ñuy texee. Teg leen ci yoonu njub. Sàmm ba doo mooy Yàlla. Waaye yii yëpp ñu teg ko fële rek, bëgg a jàpp ni këpp këpp la dem. Déedéet.
Yaa ngi ci jikkoy maam Cheikh Ibra de.
Waaw, jikkoy maam Cheikh Ibra Fall laa bëgg.
Jikko yi yëpp de Cheikh Ibra ko moom.
Yëpp la boole moom.
Desewu ci benn.
Li ñuy wuti ci lislaam lépp la maam Cheikh Ibra Fall boole.
Ak
da koo pratiquer, dafa dégg diine.
Waaye ñi ngi del si.
Waaw.
Nañ dem teewlu sëñ Abdou Samad Mbacke mu sëriñ Souhaïbou ci kàddu yi nga xam ne àdduna ko jëmale ko ci daara Daaru Rahman Sunnatu Rasul, muy daara sëñ Abdou Rahman Ndaw, te des si jotaay bi.
Yëpp di leen balu àq, rawatina taalibe yi murid yi ma bokkal Serigne Touba. Kaddu yi nag kaddu yu ñaan ndimbal képp la, ndax sañu maa digle, waaye ab jullit nag sañ naa ñaan ndimbal moroom jullitam. Ku xeebu ku mel ne man it sañ naa yalwaan mbokkum taalibeem. Kon nag damay saraxu rek di yalwaan sama bokki taalibe yi ma bokkal yaakaar sëriñ bi, te Yàlla may leen lu leen ëpp loo xam ne keneen mën na caa jariñu. Maa ngi leen di ñaan ndimbal ci sama mbokkum taalibe, sama mbokkum sëñ daara, sëriñ Abdourahman Ndaw, te ñu bari xam ko ci Lamp Fall, muy jàngale tey yeete. Sëñ Abdourahman Ndaw moom yi dafa am daara alquran ju mu jënd defal ko sëñ Touba, def ko daara sëñ Touba ca Ndakaaru. Mu def ca lam man lépp te am lu mu ca dese, te donga yaa nga fa, te bu ko mottaliwut mën naa ñàkk daara ja, donga yee génn te duñu am fuñ jànge. Ma bëgg na képp ku bëgg lu baax te bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa ci alxuraan, la nga ca man nga def ko te sëñ Tuubaa rekk tax. I'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Ku jëfal alxuraan sëñ Tuubaa nga ko defal, te toolub Yàlla la boo xam ne sëñ Tuubaa day jëwriñ ci tool boobu. Ku ci def ku ne rek sëriñ bi nga ko defal, te sun borom dana la fay.
Kon nag maa ngi ñaan ñi am kàttan te am man-man, lu mu néew néew ñu dimbali ko, jàppale ko ci dool yi ba daara ji du ko rëcc, ndax du daaraam, daara Sëñ Tuubaa la. Kon nag maa ngi dellusiwaat di yalwaan di saraxu ñëpp jàppale Sëñ Abdourahmane ci liggéey boobu yi ba mu bañ a génn loxoom. Ñu def ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak jëmmi Yàlla. Danañ fab numéro compte yi def ci, wone ko, yaatal ko. Bu ko defee waxtu bu matee yi danañ wax ne mat na. Waaye lii daal maa ngi koy ñaan ñi ne ci biir réew mi ak bitim réew. Lu waay man xeebuñu ko, yéemuñu ko. Jërë ngeen jëf. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kàlla jërëjëf, di santaat bu baax a baax sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou, di ñaan Yàlla sama borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Gis nga kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko mu jëm ci daara ji.
Moom sagu Sëriñ Touba.
Jàmbaar la lool.
Sëñ Abdou Samad daf maa yéem. Bokk na ci ñi ma gën a yéem ci sëtu Sëñ Touba yi. Ndax moom ëllëg dina bokk ñi Sëñ Touba di pookarewoo ci ay sëtam.
Man dama ne ko bu ëllëgee bu la Sëñ Tuubaa fay, Yàlla na ko fekke.
Waaye Yàlla nañ ko fekkee.
Waaw.
Moom bokk na ci sëtu Sëñ Touba yi sagal seen maam, sagal yoon. Sëñ Abdou Samad jàpp na ni kenn warta xiif feek yaa ngi liggéeyal Sëñ Touba.
Wallaahi foofu la.
Jàpp na ni kenn warta rafle feek yaa ngi liggéeyal Sëñ Touba.
Billaahi foofu la.
Jàpp na ni kenn warta mar kuy liggéeyal Sëñ Touba. Jàpp na ni kuy liggéeyal Sëñ Touba warta fanaan biti. Jàpp na ni kuy liggéeyal Sëñ Touba moo la war a yóbbu Màkka. Jàpp na ni kuy liggéeyal Sëñ Touba moo la wurutal daamar.
Waaw.
Jàpp na ni kuy liggéeyal Sëñ Touba moo la war a jox yére yoo sol.
Waaw.
Jàpp na ni kuy liggéeyal Sëñ Touba yaa ko gënal jëmmam, da lay teg fa muy teg boppam. Loolu maa ko seere parce que maa ko dund ak moom.
Wallaay foofu la ne de.
Foofu rek la nekk. Kon kàddoom yi nañ ko dégg te jëfe ko.
Wallaay.
Ndax moom du gis lu ñaaw, Sëñ Abdou Samad.
Déedéet.
Nii lay taxawoo ñëpp. Bu yàggul rek am na ay tuut tànk yu ñëw fekk ma ci këram. Fekk ñoom kërug Sëñ Touba la ñu bëgg fii ci jàmm gën.
Waaw.
Waaye nii la ca defee appel, nii la ca wootee ne ma Sëñ Ablaye na yaatu. Ma def ci appel, def ci vidéo.
Jàmbar la.
Kon nag lii muy sàkku, nañu xam ni lii bu fi Sëriñ Touba nekkoon day jëmm jiitu génn.
Maa ngi fàttali ne numéro bi 77 635 67 83.
Ngoog numéro baa ngoog.
Waaw.
Te sëñ Abdourahmane Ndaw Baye Fall day dundam jépp ci lii la ko jeexal, jàngale alxuraan.
Ma ngoog.
Sagal loolu wéy juróom wa Baye Cheikh Ndaw. Sagal loolu maam Cheikh Ibrahima Fall. Nekk ci jàng ak jàngale.
Wallaay.
Kon nag murid yi buñ ko seetaan ci lii, na ci ñëpp jàpp ba tout tànk yi mën a duggaat àggale seen alxuraan.
Ah waaw sëñ.
Waaw, loolu daal moom buñ ko seetaanee bu mu génn gàcce lay doon ci yoon.
Waaw.
Na ci ñëpp def li ñu man ak li ñu mënut, parce que buñ ko deful fu baax def ko feneen.
Def ko feneen.
Te dañuy jël xaalis di ko fawee rek.
Cheikh Ibrahima nee li leen Yàlla jox su ngeen ko joxul sëñ Bamba dana xewi, te bu xewee koo ko jox du ko jël.
Wallaay dina xew yi mos, te koo ko jox du ko jël.
Waaw.
Waaw.
Nee na wërsëg wii.
Waaw.
Wër ay sëg la, nit bu faatoo ay bokkam wër ko, ay jegeñaalem ñu wax lu baax ci moom ba ñaanal ko.
Barke Sëñ Wallaay.
Lañ koy bàyyee ci bàmmeel ba képp la moom. Waaye la ñu waaj a doon.
Wallaay.
Mat naa bàyyi xel.
Wax na dëgg.
Te maam Cheikh ne lu ñu ci jëf ñu yónnee la ko. Li ngeen am te ngeen ko rawale ba la ngeen fi jóge.
Dëgg la.
Waaye xam nga ne la Cheikh Ibra ne woon lu waaye bëgg mu sax bu bàq tooy na nga ko ji, bàq tooy na de.
Waaw, bàq tooy na de.
Ndax dong yi di nar a fanaan ni biti de, loolu kenn waru ko seet.
Kon 77 635 67 83.
83, waaw.
Waaw. Ñëpp
Moom daal su ko am na ñaari jumtuwaay yëpp.
Waaw.
Su ko defee fuñ ko ci tàbbal rek.
Waaw.
Sëñ Abdourahmane Ndaw Waaw.
Na ci ñëpp jëf rek. Ndax mu mën a daal jëlaat daaraam jooju.
Waaw.
Waaw, ndongo yi mën a wéyal seen njàngum alxuraan. Na ko ñëpp def ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ci biti réew ak ñi ci réew mi yëpp nañ ci barkelu. Na ci ñëpp barkelu, waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yaa ngi woon ci saam Cheikh.
Maa ngi nuyu sëñ Jiili Xulle. Léegi la may wax naa ma li may tudd sëriñ Mor Bousso. Waaw, sëñ Mor Xureja. Waaw, moom laa bëggoon a wax léegi, sëñ Mor Bousso. Ndax soxna Xureja.
Waaw.
Soxna Xureja.
Waaw.
Waaw, day wéy juram. Ñu tudde ko sëñ Mbusoobe Bousso. Moo tax ñaa ko sëñ Mor Bousso. Waaw, sëñ Mor Xureja moomu laay wax.
Waaw.
Moom ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw. Ak sëñ Ibrahima ak sëñ Massamba Kandi Bousso.
Waaw.
Sëñ bi waxoon na ngeen jàpp seen kóllëre ndax seen kër àjjana dafa Waaw.
Ndax seen kër jàkkaarloo. Ñu dem publicité te ñëwaat jotaay bi. Jërëjëf.
Touba ca kanam mi ngi fàttali jullit ñépp, rawatina taalibe yi Serigne Touba yi, ñu gën a farlu ci dëkkub Serigne Touba bi, gën a taxaw temm ci saafara jafe-jafe yi dëkk bi, ndax lu mën a nekk la. Lu gox sori sori, lu mu ruqe-ruqe, lu mu jege-jege ci biir Touba, Touba ca kanam mi ngi koy bàyyi xel te am yéene saafara seeni jafe-jafe. Ci kaw nag ñu gën a farlu bu baax ci 200 yi, di ko soññe ci biir kër yi, ci quartier yi, ci marché yi, ci charrette yi ak oto yi, ci mbootaay yi, ci daayira yi, ci jumaa yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Farlu.
Bu wér ci dagg reçu 1000 francs yi wala ci 12 000 francs yi. Ku ko mën sax nag nga di si boole carte membre bi. Képp ku bëgg yónnee sa àddiya ci Touba ca kanam, mën nga télécharger application Touba ca kanam ci Play Store wala Apple Store. Am na Wave, am na Orange Money, mbaa sax sa carte bancaire ak foo mën a nekk ci àdduna bi. Boo bëggee itam, mën nga ko jaarale ci numéro bi 78 544 33 33. Am na Wave, am na Orange Money. Lépp ngir Touba gën a jëm ca kanam. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool.
Kuréelu Madhoun Nabiyil Muntaxa di mbooloo mi jóg ngir ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir jàng fa xasiday Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yi ci ndigalu Sëriñ Mouhamadou Muntaxa Mbàkke, di xalifa général kullu murit, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ngir defal ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Medinatul Munawwara, ci lim bu toll ci 313 personnes. Ñu fas yéene koo tàmbali ren bu nu gàmmoo ba bés bi dellu si, di war a dëppoog dimanche 18 fan ci weeru gàmmu wii ci atum 1446 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di dëppoog 22 fan ci weeru septembre 2024 ca Medinatul Munawwara. Ñu fas koo yéenee defali Serigne Touba Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhu, incha Allah. Ñi bëgg barkeelu mbaa ñu bëgg a jaayante ci liggéey bi, mën ngeen koo yónnee directement ci Wave wala ci Orange Money ci numéro bi 78 014 59 59, 78 014 59 59, muy guddi mbaa muy bëccëg, maanaam 24 heures sur 24, wala ngeen jaarale ko ci numéro compte bi BIS 19 98 29, BIS 19 98 29. Bu dee international, RIB SN 079 04 10 12 51 19 98 29 00 162. Ñu di ko yëgal nag mboolem jàngkatu xasida yi aaju ci yoonu murit wi yëpp te nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, bàyyiwuñu fenn. Ñi ci bëgg ay leeral nag, mën ngeen a jokkoo ak Serigne Abdoul Ahad Seck miy jëwriñu kuréelu Madhoun Nabiyyin Muntaxa ci numéro téléphone bi 77 541 09 19, wala Serigne Alassane Diouf Baye Fallou xasida yi jiite comité scientifique bi ci 77 408 22 99. Di sàkku nag ci képp ku jot ci yëgle bii nga jottali ko sa mbokkum taalibe bi la gën a jege, incha Allah. Yëgle bi nag mi ngi bàyyi ko ci commission communication bu kuréelu Madhoun Nabiyyin Muntaxa. Seen émission Abdoulahi wa Xadimu Rasul yi ci kilifteefu Sëriñ Abdul Xaadir Ndiaye di xalifa Sëriñ Daaru Asan Ndiaye, àllarba 3 fan ci weeru juillet 2024, waaye yemook 26 fan ci weeru tabaski wii, bu 21h jotee jàpp 23h, Sëriñ Ibrahima Guèye ak ay consultant am, Sëriñ Xaadim Thioune ak Sëriñ Abdul Xaadir Jili Samb, dinañ ci fas yéene waxtaane thème bi diggante Sëriñ Touba Xaadim Rasoul ak Sëriñ Daaru Asan Ndiaye radiallahu taala. Ñu di ci dalal Sëriñ Mohamed Ndiaye Assane. Bu ko kenn wuute ci seen télévision Lamp Fall, ci internet Lamp Fall TV l'officiel, ci Facebook ak YouTube, TNT chaîne 8, Canal Plus chaîne 219, TV d'Orange canal 55 ak ci seen bouquet Star Times canal 802. Seen émission Abdoulahi wa Xadimu Rasul yi, bu ko kenn wuute. Ci alxames bi di dëppook 27 fan ci weeru tabaski wi ci atum 1445, alxames 4 fan ci weeru juillet 2024, seen émission jataayu l'islam bu 21h jotee jàpp 0h, dinañu amal plateau spécial jëm ci ku baax, ku tedd, ku sell, Sëriñ Abdul Qadir Mbacke ibnu Xadimu Rasul, ilimaanu ilimaan yi, nekkoon ñeenteel xalif général des mourides. Sëriñ Abdul Qadir Jili Samb dina ci fas yéenee dalal imam Sëriñ Souhaïbou Mbacke Buru Diis, Sëriñ Sam Bousso, Sëriñ Xaadim Ndiaye tasawuf ak imam Sëriñ Cheikh Awa Balla Gueye. Ñu fas yéene ko ànd ak public bu am solo ci njiital Sëriñ Cheikh Goumbala ak kuréelu xasida Jëzbul Xulóob bu waa kër Sëriñ Abdul Qadir Mbacke radiallahu taala anhu. Seen émission jotaayu lislaam ngeen mën koo topp alxames bii 27 fan ci tabaski gi, waaye dëppook 4 fan ci weeru juillet 2024, ci seen télévision Lamp Fall, ci seen bouquet Canal Plus canal 219, TV d'Orange canal 55, internet Lamp Fall TV l'officiel ci Facebook ak YouTube ak ci seen bouquet Star Times canal 802. Jotaayu lislaam bu ko kenn wuute.
Maa ngi nuyu bokki jullit yëpp, di leen balu àq.
Rawatina taalibe yi murid yi ma bokkal Sëriñ Tuubaa. Kaddu yi nag kaddu yi ñaan ndimbal képp la, ndax sañu maa digle, waaye ab jullit nag sañ naa ñaan ndimbal moroom jullitam. Ku xeebu ku mel ne man it sañ naa yalwaan mbokkum taalibeem. Kon nag damay saraxu rek di yalwaan sama bokki taalibe yi ma bokkal yaakaar sëriñ bi, te Yàlla may leen lu leen ëpp loo xam ne keneen mën na caa jariñu. Maa ngi leen di ñaan ndimbal ci sama mbokkum taalibe, sama mbokkum sëñ daara, Sëriñ Abdourahman Ndaw, te ñu bari xam ko ci Lamp Fall, muy jàngale tey yeete. Sëñ Abdourahman Ndaw moom yi dafa am daara alquran bi mu jënd, defal ko sëñ Tuubaa, def ko daara sëñ Tuubaa ca Ndakaaru. Mu def ca lam man lépp te am lu mu ca dese, te donga yaa nga fa, te bu ko mottaliwut mën naa ñàkk daara ja, donga yee génn te duñu am fuñ jànge. Ma bëgg na képp ku bëgg lu baax te bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa ci alxuraan, la nga ca man nga def ko te sëñ Tuubaa rekk tax. I'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Ku jëfal alxuraan, sëñ Tuubaa nga ko defal, te toolub Yàlla la boo xam ne sëñ Tuubaa day jëwriñ ci tool boobu. Ku ci def ku ne rek sëriñ bi nga ko defal, te suñ borom dana dafay. Kon nag maa ngi ñaan ñi am kàttan te am man-man, lu mu néew néew ñu dimbali ko, jàppale ko ci dool yi ba daara ji du ko rëcc, ndax du daaraam, daara sëñ Tuubaa la. Kon nag maa ngi dellusiwaat di yalwaan, di saraxu ñëpp jàppale sëñ Abdourahmane ci liggéey boobu yi ba mu bañ a génn loxoom. Ñu def ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak jëmmi Yàlla. Danañ fab numéro compte yi def ci, wone ko, yaatal ko. Bu ko defee waxtu matee yi danañ wax ne mat na. Waaye lii daal maa ngi koy ñaan ñi ne ci biir réew mi ak bitim réew. Lu waaye man xeebuñu ko, yéemuñu ko. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Ok, jërëjëf Rési, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di comme ni ñu ko waxee léegi rek, gën a soññee bu baax a baax jëm ci daara yi Daaru Rahman Sunnatu Rasul, muy daara yi Sëriñ Abdou Rahman Ndaw ji. Dégg ngeen kàddu yi nga xam Sëriñ Abdou Samad yëkkati na ko. Xam naa ne moom incha allah mbokki taalib yëpp danañ jóg taxaw temm ci rek yitte ji saafarawu mu jëm ci daara yi Sëriñ Abdou Rahman. Di jaajëfal bu baax Sëriñ Abdou Rahman Ndaw, di ziar bu baax mbokk yi nga xam ñu ngi ñuy topp nag ci biir réew mi ak ci bitim réew. Sëñ Ablaye Diop Bichri, maa ngi lay jot li nuyoo soxna Fatou Kiné Gueye.
Waaw, soxna Fatou Kiné Gueye.
Taalibu Sëñ Abdou Karim Mbàkke sëñ Fallu.
Jàmbaar ci kër sëñ Abdou Karim.
Di la ziar bu baax ak soxna Ayda Gueye.
Ak soxna Ayda Gueye bu Boloñ.
Ziar bu baax bu Boloñ.
Waaw, ñooñu ay jàmbaar lañu.
Wallaay di jàmbaar lool, waaye di ziar bu baax soxna Seynabou Dieng, moom itam di jàmbaar lool.
Waaw.
Moom doomu Cheikh Babacar Dieng.
Waaw, men.
Moom waaw, moom itam jàmbaar lañ lool. Moom rakku maam Cheikh Ibra Dieng la.
Ak soxna Fat Bintou Dieng bu Suisse. Ku baax la, waaw.
Ñu baax lañ, di leen ziar bu baax a baax nag.
Ak soxna Maam Say Mbay.
Soxna Maam Say Waaw, Taalibe borom ndigal.
nekk ca Paris, yaay Fall. ndigal. Ak a baax.
Ku baax, soxna Maam Say.
Mas damaa jox terrain ci maam Cheikh Ibrahima Fall fële ci Touba Fall.
Est-ce que ku baax la soxna Maam Say Mbay, ku baax la, ku bëgg maam Cheikh Ibra Fall.
Waaw lool.
Di ko ziar soxna Ami Yàlla itam ñu ngi koy ziar baax.
Waaw.
Moom ko jàmbaare Touba ca kanam. Di ku baax, di ziar mbokk yëpp nag ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñi nga xam ñi ngi topp jotaay bi. Di leen bëgg bu baax a baax. Fi nga tolloon nag sëñ Ablaye dafa am solo lool.
Waaw.
Yaa ngi woon ci maam Cheikh Ibra.
Waaw, dama ne fi ne bu yelloon.
Waaw.
Murit yëpp Tudde ko doom.
tudde ko doom.
Ndax lim nu jariñ. Ma ne la constitution bi ñuy doxee, lépp liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla dafa digal jullit ñëpp ni leen bu leen yëkkati seen kàddu ci wetam. Pour wormaal sa kilifa, fonk ko, bu leen yëkkati seen kàddu ci wetam.
Waaw.
Yaa ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Nga xam ni loolu maam Cheikh Ibrahima Fall moo fexe ba ñu koy pratiquer suñu diggante ku tedd ki. Bu leen tàbbi ci néegu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu dul daf leen a woo ci ñam ngeen war a xéewlu, mën ngeen a dugg. Su boobaa su ngeen xéewloo gaaw leen génn, bu leen fa durer, damay bañ ngeen lor ko wala ngeen xool lu ngeen war ta xool. Te ndaw dafay respecté kilifaam. Laa tadxulu buyuta nabi illaa an yu'zana lakum ila taamin ghayra nazirina inah walakin iza du'itum fadxulu fa iza ta'imtum fantasiru. Nga xam loolu liggéey maam Cheikh Ibra Fall la. Moo tax sëñ Moussa Ka mi nga xam ni maam Cheikh Ibra Fall la ko nettali mu bind.
Waaw.
Gis nga boo delloo ci wolofal bi muy jooyee maam Cheikh Ibrahima Fall 1930, dégg nga yooyu yëpp da koo indi.
Waaw.
Mës nay xibaar ak jébbaloom.
Waaw.
Bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom. Raasi ko jox ko say pexe. Tegtal ko yoon wi ab murit di aw baraw pexe marit.
Ba am ngërëm bari murit te dootu ree di tex texi. Mu daal di dem tey ba Dakar. Ngir dégg Bàmba di fa xaar. Seet na sëriñ tey ba Dakar cim njàng lay xamee pexe. Mu tëdd guddi listaxaar.
Bët set mu xëy ba
Bët set mu xëy ba tusbaar. Sëriñ Maxtaar Touré fa jaar. Leeram nga wan ko luy pexe.
Maxtaar Touré.
Maxtaar Touré nga yori cuur yenn ko jëm Mbàkke Kajoor. Sëriñ ba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay fexe.
Ba gis fa Cheikh Adama.
Ba gis fa Cheikh Adama Gueye, sànni mbiram daal di ca ngoy.
Mu wan ko Bamba.
Mu wan ko Bamba mbër mu rëy. Sëriñ ba naan ko foofa.
Mu wax ko tegtal.
Mu wax ko tegtal ya fa moom.
Cheikh Bamba.
Sëriñ ba wan ko la fa moom. Mu xam ni gis na ka ko moom.
Mu fob mbiram.
Mu daal di fob mbiram joxe. Ma wax la bis ba ndax mu wóor. 20 fan ci weeru koor.
Bisub dibéer.
Bisub dibéer la mbir ma wóor. Faal njaga yaaram yaara yi pexe. Mu sóobu far ba jiitu leen. Bamba ni kii ëpp na leen. Leeram gu réy gi wër na leen. Fu mu toll xol beex nu wax na ni tuuti kon mu dem.
Fekk sëriñ Ba kenn
Fekk sëriñ ba lëm mbiram. Ba kenn du jot ci baatinam. Lu dul ci bis ba ñuy texe. Jaaraama Cheikh Ibra Fall. Lamp bi Cheikh Bamba Taal.
Leeral.
Leeral nga réew mi yaay Kamaal, yàlla na nga dollee bérexe. Ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor.
Waaw.
Fekkoon na daara ja di sóor. Moo njëkk a yalwaani di woor.
Ñu di ko ree di Yéen doo liggéey.
Ñu di ko ree di tex tex. Yéen doo liggéey fanaanee root.
Gaa yay nelaw.
Gaa yay nelaw ba naan xuréet.
Ba léegi
Ba lay ganaar ni kor koreet. Moo fa xewal daawul doxi. Moo fa xewal nuyoo di raam.
Moo nu teree.
Moo nu teree wuyoo ti naam.
Fekkoon na ñuy.
Fekkoon na ñuy jàng fa maam moom muy murit di fexe.
Fekkoon na daara di riir.
Fekkoon na daara ji di riir. Moo dindi àllarba ak di bee. Lu Bamba wax mu daal di bóor, lu mu mës a am daal di joxe. Moo fa xewal sëqal kawar. Moo fa xewal saxoo si kar. Moo fa xewal soli sagar. Daaw fa bay di rux ruxi. Ba mu ñëwee Mbàkkeek Bawal.
Waaw.
Daf ñu na waa kër ga bàyyi wal.
Naay soq.
Naay soq di root di wal. Booleeg liggéey di ko joxe. Kon li fi nekk lépp lu ma bëgg a jàngale, te sëñ Moussa Ka tënk ko, mooy constitution Maam Cheikh Fall la ñuy doxe ci ni mu toppee Serigne Touba.
Waaye am na ci point bu doy war nag.
Waaw.
Yaa njëkk a jébbale sa xol.
Fekkoon nga gaa yi xor-xoral.
Ndax ña lay taqal.
Ña lay taqal, ña lay nëxal.
Doo Mi ñuy doxe, waaw.
yaa wane ngir mi ñuy doxe. Yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ.
Daawoo Bàjjo ba yaa bëri.
Daawoo weranteekub sëriñ. Bàjjo bi yaa bëri njariñ.
Waane wa.
Yàgg ngaa naxe. Waaw, foofu nag dafa jar a taxaw.
Waaw, waane.
Waaw, dafa jar a taxaw.
Ah di waaw.
Daawoo weranteekub sëriñ.
Waaw, daawoo weranteekub sëriñ.
Fi mu ne nii sëriñ.
Waaw.
Bi nga jébbaloo Maam Cheikh Fall ñu wan dëgg dëgg nan la taalibe di mel ak sëriñ. Moo ko jàngale. Ku ko defati rek ci moom ngay roy.
Ci.
Sa sëriñ doo desal dara ci lim la digal. Doo ko wax déedéet.
Ci.
Doo weranteeg moom. Doo dellu ginnaaw.
Ci.
Doo xàcci. La gën nga koy jox. Ndaxte attention, Sëñ Tuubaa dani: wa kun lada cheikhi ka mayitin wudia bayna yaday ghasili tantafia. Soo nekkee ci kanamu sëriñ da ngaa war a mel ni néew bu ñuy sang. Moomatoo dara, da ngaa dee. Joxe sa lépp. Xoolal ñeent yi Sëñ Tuubaa wax ni.
Waaye loolu yomb de, sëñ Ablaye.
Maam Cheikh Rafa la ko joxe, moo ko doxe. Ñeent yi Sëriñ Tuubaa wax ni mooy tax ngeen àgg ci saadix. Lan la wax? Sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar. Arbaatun nazamtuha xaw faxtiraar. Asidqu fi mahabbati cheikhi abad. Sumamtisaalu amrihi ay su warat. Wa tarku lixtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alli fi ma xat rawaw. Wa maahu salabul ixtiyaari li usni zannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaa hazihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat. Fanzur fi lataifi saaraani tajidu kal yaaquuti wal marjaani. Ñeent la wax bi njëkk: bëgg sa sëriñ te muy dëgg.
Bëgg.
Defe naa kenn dabu ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amu ci morom.
Amu ci moroom ni mu bëggee sëñ Tuubaa. Ndax li koy firndeel, keroog bi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke di gane àdduna, sëñ Baara mu sëñ Tuubaa, ca sancuk Tuubaa gu njëkk ga.
Waaw.
1891. Sëñ Tuubaa daa sanc Tuubaa ba mu def 3 at. Ñu ci tegee 3 at ci la sëñ Baara gane àdduna.
Waaw.
Borom guy mint.
Waaw.
Keroog bi mu feeñee, sëriñ bi woo mag ñi mu njëkk a tarbiyewu. Ku ne mu ni tànnal li nga bëgg, sunu borom dina la ci fekk. Juboo naa ceeg moom. Ndax addayfu haza qad ataakum min allahi bi jamii matalibikum. Sama gan gi ma am tey indil na leen ci seen borom mboolem li ngeen doon sàkku. Ku ne na wax li mu bëgg. Xoolal ni ñu waxoon ñoom ñëpp.
Waaw.
Sëñ Ibrahima Sarr Njaañe ca njëkk dañu sëñ bi na nga wax sunu borom mu saxal ma ci li nga bëgg yow Mbàkke. Ndax xam naa ni ku sax ci li nga bëgg sax na ci li borom beeg yanantoom bi bëgg.
Ku bëggoon maam Cheikh Ibra.
Mu ni ko kon sunu borom nee na nangul na la ko. Daal di ka ca topp sëñ Masamba Diop Sam.
Waaw.
Mu ni ko wax ma li nga bëgg. Sëñ Masamba Diop Sam ni ko li ma bëgg yaa ma ko gën a xam. Waaye daal bu ma ko borom bi defal, na ma ci booleel ak attan ko ak nite.
Nite.
Ndax nit bu nitewul lu mu am dina ko ñàkk.
Ci nite.
Sëñ bi ni ko ku yeewu nga sëñ Masamba Diop Sam, waaye yàlla nee na may na la ko.
Ci.
Daal di laaj sëñ Ndaam Abdourahman loo bëgg. Mu ni ko taalibi bu aju ci yow, yaakaar la jébbalu ci yoon wi. Bu dee daa war a dem ëllëg safaan ba ci kaw tooñ gu mu tooñ borom bi, Nanu jël tooñ yépp teg ma ko man, ma gàddul ko sa taalibe yépp, te ku la yaakaar ëllëg mu mucc. Sëñ bi ni ko ci kaw charte, da ngay naafila alxuraan ñaari rakka, kaamil bépp, ba keroog ngay dem barsàq, mooy tax sunu borom nangul la lool. Mu toggoo loolu, nga xam ni diggante 1891 ba 1943 gi mu génne àdduna, sëñ Ndaam Abdourahman mu ngi naafila kaamil bépp ci ñaari rakka. Mu door ni ana maam Cheikh Ibrahima Fall? Mu ni maa ngi. Mu ni ko waxal li nga bëgg, Yàlla defal la ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni neel borom bi na dogal ci man ma lay gën a bëgg.
Déggal loolu.
Kon defe naa ba sëñ bi ne charte murid saadix mooy bëgg sëb sëriñ te muy dëgg, moom kenn dabu ko ci. Ndax li mu njëkk a jaayante bi ko sëñ bi nee Yàlla nee waxal li nga bëgg mu defal la ko, dañu neel Yàlla na dogal ci man maam Cheikh Ibra Fall ma lay gën a bëgg.
Saa bu ma xëyee di la gën a bëgg.
Waaw, loolu di benn. Ba ca topp, jëfe sa ndigalu sëriñ saa su rotee.
Maam Cheikh Ibra ci jiitu ñëpp.
Moo ci jiitu ñëpp. Defe naa wax naa ko ci ay conférence. La gën a jafe mooy yeewil soxna yi nga yor.
Waaw, loolu yombul moom.
Muy yeewi ñëpp.
Waaw.
Àgg na fa ak sëñ bi te ci tasawuf.
Ma baal ma limal la.
Waaw.
Kay tuuti ndax ñiy seetaan.
Waaw.
Maam Fat Fall, maam Fat.
Fat Fall Wadd.
Maam Fat Fall Wadd.
Waaw.
Xam nga mooy wajuru sëñ Fallou Fall.
Waaw.
Ak sëñ Ablaye Fall Ndar.
Ak sëñ Ablaye Fall Fall ak soxna Roqee, waaw.
Cheikh Issa Diène la ko jox.
Waaw, mu ne ko Mu yeewi ko jox ko Cheikh Issa Diène.
gannaaw bi ko sëñ bi joxee ndigal mu yeewi ko. Maam Assou Sylla.
Maam Assou Sylla ba tey.
mooy wajuru Serif Assane.
Waaw.
Ak sëñ Mourou Moussa Fall.
Ba tey.
Si maam Modou Fatma Fall la ko jox.
Modou Fatma Fall la ko jox.
Maam Fat Diop Sayer.
Waaw, ba tey.
Mooy wajur sëñ Aliou Fall Mboor ak sëñ Mortala.
Mu yeewi.
Ak sëñ Bara Fall ak sëñ Omar Fall ak soxna Aminta Fall.
Wér na.
Moom Baye Saïd Gueye la ko Maam Awa Jaxate Diop.
Baye Sayid Gaye la ko jox, waaw. Waaw, mu jox ko sëñ Saliou Fall rakkam.
Mooy wajuru sëñ Bassirou Fall.
Waaw.
Bàyyi sëñ Talla Yacine.
Waaw.
1895 la gën a jamono Tasineer.
Waaw.
Gannaaw bi ko sëñ bi joxee ndigal mu yeewi ko.
Mu jox ko sëñ Saliou Fall.
Sëñ Saliou Fall. Lu waaye gàtt gàtt xam-xam ni man daal xam na Assane Awa Jaxate maam Saliou ak Bassirou Awa Jaxate Cheikh Ibra bokk ndey.
ñoo bokk ndey Ñoo bokk ndey de, waaw. Soxna Xadi Lo tam.
Waaw.
Mu yeewi ko jox ko Cheikh Bara Sarr.
Waaw, sëñ, waaw, soxna Xadi Lo, Cheikh
Pour wax la kon lu jafee ngoog. Yeewil soxna yi nga yor. Mu ni yeewi naa ko te àggaguma ci kër ga Mbàkke ngir jëfe sa ndigal.
Déggal loolu.
Bu demee ba nga xam ni seen idda mat na, joxal ma ko say nawle. Mu jël jox ko ay nawleem tegaale ci hëdd yàlla ànd ci ak mbégte lool. Kon jëfandikoo sa ndigalu sëriñ saa sorotee.
Nga xam ne kon ndigal lu ne ñëw na fi moom.
Moom ndigal lu ne ñëw na ci maam Cheikh Rafal, waaye da koy jëfe na ko sëñ bi bëggee ak ci anam ba mu ko bëggee.
Waaw, ndax saa bu ne sëñ baa ngi làmb pas-pas bi.
Mu ngi làmb pas-pas bi rek. Li tax sëñ Tuubaa Ni dégg rek Waaw, raw ci ñëpp.
waaye saa bu ñëwee Cheikh Ibrahima ni dégg rek. fekk ko fa rek.
Kon loolu beneen mbir la ci. Bi ci topp, bàyyi tànn ki nga àndal di la tànnal.
Déggal loolu.
Fii ne maam Cheikh Rafal musta tànn.
Déedéet.
Li koy firndeel, bi mu dëkkee Njaareem. Njaareem, xanaa xamoo foofu kër Baye maam Saliou Fall la woon.
Waaw.
Fi maam Cheikh Fall dëkk ñu koy quartier kër Seex.
Waaw.
Maam Saliou Fall la ko moomee woon. Waaye bi fa maam Cheikh Fall dëkkee, maam Cheikh Fall dafa séen ci baatinam mbas mi di dugg si peste bi. Te bu ñëwee mën naa sonal lool njabootu Sëñ Tuubaa gi. Mu sanc ci diggante bi pour tatafu peste bi, lu war a dal kër Sëñ Tuubaa ak njabootam dal ci sama kaw bala mu àgg ci moom.
Moo ko daa sancal daal.
Moo ko daan sancal.
Waaw.
Noonu la def.
Moom tey nag waxuma la peste bi sax.
Waaw.
Waaye même yeneen yi ci des.
Yi ci des yëpp.
Yëpp moo daan jànkonteeg moom.
Day jànkonteeg moom rek te Sëñ Tuubaa mucc.
Bàyyi la xel ne jinne yeeg ñëpp sëñ Saliou
Jinne yeeg ñëpp. Nga xam ni dafa dem ba mu jigi sonn na ca lool. Ba sëñ Mandumbe Xabbaan moo ñëw wax ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa door ko sàkkul mu dem ca bërëb ba nga xam ne tey jii fa la dëkk.
Mooy Màkka looy lay.
Mooy Màkka looy looy.
Waaw.
Nga gis ni tey kon Sëriñ Saliou Fall rakkam Daaru Xafoor moo ko jox bërëbam boobu.
Moo ko jox te.
Waaw, te sëñ Saliou Fall rek beneen affaire boobu nañ ci def jataay spécialement ak yow. Waaw, moom rek beneen affaire la woon.
Cheikh Ibra daan wax na Saliou doom bokku ci Adama ak Awa de.
Sam Erosin taalibeem la woon.
Waaw, dégg naa loolu.
Waaw.
Bay moom kay bay.
Jinne ju mag gi. Sama Rosin taalibeem la woon. Am na bis ñu yuuxoo ko jooyoo ni dafa wàcc liggéey. Maam Saliou Fall ub bunt bi ne eh wàccul liggéey de, Sam Rosin mu ndaw mi moo wàcc liggéey.
Te sëñ Saliou ne maa ko mag fuuf.
Waaw, te ne maa ko mag fuuf. Te yàgg na fi lool te waaye maa ko mag sama taalibe. Waaw, te kooku rakki maam Cheikh Rafal la, eggunu ci Cheikh bi. Kon nga gis toon jëfandikoo sa ndigalu sëriñ saa bu rotee.
Waaw.
Waaye tam bàyyi tànn sa sëriñ di la tànnal. Waaye bañ a diingat sa sëriñ ci dara.
Ci.
Xoolal jëfandikoo sa ndigalu sëriñ. Sëriñ Modou Diaw Paxa.
Waaw.
Dafa ñëwal bis sëriñ bi di ko nuy si. Ba mu ñëwee bay toog, sëñ bi ni ko: Modou Diaw, bul toog foofu nga bëggoon a toog. Ndax foofu nga toog, saytaane toogoon na fi léegi Iblis di waxtaan ak man.
Déggal loolu.
Te yow dama laa gërëm, bëgguma nga toog ci place bu Iblis doon toog.
Ci.
Sëñ Modou Diaw ni ñokket. Ni ah, alhamdulilah ba ma àndeeg sëriñ bu xàmmee place Iblis di ma ko tere.
Ci.
Daal ni ñokket dem toog ne la ci wetu sëñ bi. Sëñ bi ni ko sàllaaw Ngóor mag moom di Iblis day yàgg na fi tey lool di am lu muy sàkku ci man. Ma gàntal ko, waaye mu topp ma di ma ñaan, di ma ñaan ba mujj naa ko may la mu bëgg rek. Sëñ Modou Jaw ni ko lu mu doon sàkku ci yow? Sëñ Tuubaa ni ko da doon sàkku ci man buy tàbbi ëllëg sawara comme mënta ñàkk, na am ñu mu yóbbaale. Ma ni ko nag óomu lu ma lay jox, ndax man li ma liggéeyal, li ma doon liggéeyloo lépp àjjanaay seen kër, ndax yanant bi laa doon liggéeyal. Mu ni ma waaye Mbàkke, kenn du ñëw ci yow sooy, damaa bëggoon nga may ma lu ma wét.
Faaw mu yóbbaale dara.
Faaw mu yóbbaale dara. Sëñ bi nee na mujj naa ko far may xanaa ñett. Sëñ Modou Jaw Paxa ni ko ah Mbàkke de ñett ñi nga ko may matoon naa xam ñu mu doon. Sëñ Tuubaa ni sëñ Modou Jaw Paxa may naa ko jigéen ju ni man la yaakaar, man sëñ Tuubaa, te nanguwut a sëy te Yàlla tax. Ak mag mu ni man la yaakaar te nanguwut a jaamu Yàlla. Ak ndaw lu ni man la yaakaar te nanguwut a liggéey. Ñett ñii de Iblis dina leen wéttalikoo ca safara ba. Sëñ Modou Jaw ni ko ah Iblis de daf maa ginnaaw, waaye bu fekkee fekkoon na ma fi ba mu koy ñaan, doo ko may dara Mbàkke, ndax sa liggéey bi dafa set wilis, te sa liggéey bii yanant bi la ko dénkoon, te yanant bi daa yërëm xeetam bi te bëggul kenn tàbbi safaan ba. Te Mbàkke waruñoo tàbbee safaan ci yow, ndax sa liggéey bu rafet bii nga defal Moustapha. Kon Iblis daf maa ginnaaw, waaye bu ma ko fekkee woon doo ko may dara, sa liggéey bi amu ci cër. Ndax kat Mbàkke ëllëg mag ñëpp yow mii la ñuy gëm, te ñoom ñëpp duñu wér wér gu leen may jaamu Yàlla ju mag. Ndaw ñëpp ëllëg yow la ñuy gëm, te ñëpp duñu am liggéey. Jigéen ñëpp ëllëg yow la ñuy gëm, te ñëpp duñu am sëriñ ngir sëy. Mbàkke soo ko mayee Iblis mu tàbbal leen sawara, du nekk sa ndam, te ndam nga war a am ci kanam Rasulullaay. Su ma ko fekkee woon du am dara. Loolu mel ni lu jàpp sëñ bi. Sëñ bi ni bërëb jug ubbi benn keesam fatu ci biir, bàyyi sëñ Modou Jaw fi mu toog mu toog. Mu toog fa diir, sëñ Tuubaa génnaat mel ni lu xaw a ñaq, ni ko Iblis a saay saay te gaaw tànk. Ndeke kat li ma ko may jot naa raw ak moom ba tollu buntu Gabon di rëcc ak ñoom. Moo tax ma far yónni sama waa ji Ibra Fall. Dabal na ma ko, nangu na lépp, delloo na ma ko. Kon kuy murit foo nekk, moo tax ma ni la ci sa kër da ngaa war a am doom joo tudde maam Cheikh Ibra Fall ngir delloo ko njukkal, ngir li mu liggéeyal yoon wi ak li mu defal Serigne Touba. Beneen bi ci dolli ko sëñ Mamor, sëñ Mamour, maam Cheikh Ibrahima Fall musuta noppalu ci liggéeyal sëñ bi, ndax 1924 tawat na tawat ju metti joo xam dafa tëdd ba yónni doomam ci Serigne Touba mbur mu sàkkul ko ñaan.
Sëñ Momar Talla Fall la.
Moom la yónni. Keroog sëñ Touba àgg na ci ni bërët di ko seet si.
Waaw.
Waaye bi mu yëgee ni sëñ Touba ngi ñëw, nanguwul sëñ Touba jéggi raay bi. Da koo yëg rek wadde ci kaw lal bi. Ni eh loolu ëpp na. Sëñ Bamba ni bërët di jug di jox dox ak tànkam, fekk man maa ko yëkkati. Loolu ëpp na. La muy wéradi wéradi dafa raam dogaale sëñ Touba ci mbedd mi. Sëñ bi ni ko Ibra Fall lii lu mu doon? Mu ne ko sañuma ko Mbàkke, dangaa war a toog ma fekk si la, waaye waroo maa fekk si. Mu ni ko Ibra Fall damaa bëgg nga dal te toog te xam ne dama goo léegi, ndax 3 at yi ma fi dese, loolu la ko sëñ Tuubaa wax.
Waaw.
3 at yi ma fi dese, dootuma dugg ci néeg bu may fanaan boo ma sàkkitalul, dootuma jëfandikoo loo ma toggalul, dootuma taal loo ma koselul, lu ma taalati yaa ko taal, fu ma duggati yaa koy defar, lu ma xéwloo yaa koy togg. Kon defe naa seen diggante loolu feeñal na ci lu bari.
Nga xam ne kon mënu mun sëñ kon Cheikh Ibra mënu woon a jiitu sëñ bi.
Déedéet, mënu woon a jiitu sëriñ bi.
Te firnde li kat mooy bis bi ñuy dëgmal.
Waaw, mooy firnde.
Gannaaw ni sëñ bi demee bàyyi ko Cheikh Moussa mu taxaw ko ci 3 at.
Gis nga keroog bi sëñ bi demee ni maam Thierno def.
Waaw.
Borom Daaru Muxti. Ak fitam ba, ak njàmbaaram ba, ak taxawaayam ba. Dafa wax ni man ak maam Cheikh Anta, fi ñu fare ci liggéey bi, mooy sunu mag ju gore ja. Defal nañu loo xam ni mag musu koo defal rakkam. Ñun tam toppe nañ ko noo xam ni rakk musu koo toppe magam. Kon nag liñ fi desee mooy saytul ko lim fi bàyyi ci ginnaawam, di ko topp tool ba xëy fekk ji sunu mag ji. Daal di mag maam Cheikh Anta fii la ñu fare. Daal di ana sëñ Mandumbe? Mu ni maa ngi. Mu ne ko yow yaa amoon ndigalu sëñ Touba ci li muy dunde moom njabootam, yaa ko war a bay. Comme bay nag di indil sëñ Touba la la santoon. Gisatunu sëñ bi waaye gis nañu ki ko wuutu. Deel bay di indi ki nga fi fekk mu wuutu sëñ Touba.
Ak ay jàmbar.
Sëñ Mandumbe def loolu. Mu daal ni gees ne ana sëñ Fàllu? Sëñ Fàllu ni ko maa ngi. Mu ni ko bul déglu kenn, toppal sa mag sëñ Modou Moustapha.
Waaw.
Ndax sa mag bu gënul sunu mag tam, kon mu gën bàyyi sunu mag. Sa mag bu gënul sunu mag tam, moo gën bàyyi sunu mag, topp ko.
Waaw te
Daal ni gees ni ana sëñ Modou Moustapha? Mu ni maa ngi. Mu ne ko maa la yaroon, te xam naa ci yow fit ak njàmbaar ak fulla ak tab ak ngor ak xam-xam bu bari ak ragal Yàlla. Njub googu nekk ci yow nag, bu la mbooloo yitteel, Doxal téwé, yaay Sëriñ Touba. Ñëpp dinañ la fekk si, dinañ la jàppale Mbàkke. Daal di gees ni ana Ibrahima Fall, mu ni maa ngi. Mu ne ko yow wane yoon a taxoon Yàlla wàcce la.
Waneetil aw yoon.
Waneetil aw yoon.
Waaw, ndax ko daa gis ba
ndax ko daan gis ba gisatul moo gën a soxla ku ko wanu yoon. Ndax ba ngay wanew yoon booba ñëpp ay njàccaar lañ, ndax ñu ngi daan gis sëñ Touba. Tey nag ñëpp a silmaax ndax gisatuñu sëñ Touba. Waneel yoon. Maam Cheikh Fall ni bërët jël addiyaan jox sëñ Modou Sa, mag ñëpp jébbalu.
Waaw, noonu la demee de.
Kon wane yoon a taxoon sëñ Touba bàyyi ko fi. Tey it li yéeme ci seen diggante, gis ngeen ni ñu ànde. Yenant bi ak Aboubacar Sadiq, at yi nu magante moom la Serigne Touba mage maam Cheikh Ibrahima Fall. At yi nu jiitoonte moom la Serigne Touba jiitoo maam Cheikh Ibrahima Fall. Lépp dafa tolloo. Li ci gën a yéeme nag, li ci gën a yéeme mooy maam Cheikh Ibrahima Fall dañu woon ba àddunay tukki, fu sëñ Bamba samp mbër ma samp mbër ci wet.
Maa la wax loolu de.
Daal di ah doom, bu leen yaakaar ne damaa bëgg a làngandoog moom de. Samp ma mbër ngir bëgg a làngandoog sëñ Bamba. Waaye damaa bëgg fu sëñ Bamba nekk di joxe ndigal, Ibra Fall ne ci wet gi di jëfe ndigal.
Waaw, sëñ am ni Moodu Mbend day firndeli moom.
Waaw, mooy firndeli. Ba pare Yàlla def ci xaas boo xam ni Ba pare gis nga xaas bi ci Yàlla def.
ak ay jàmbar. Ba mu fi toogee ba tey noppaluwul.
Te xam nga lu garaaw ci xaas bi?
Teg teg rek.
Noonu ko maam Cheikh Fall junjee woon. Yàlla da cey def beneen secret. Ñoo tollooy xalifa.
Waaw.
Ku ne juróomi doom nga am.
Ah kay, waaw.
Yu nekk xalifa.
Ah kay, waaw.
Ndax sëñ Touba 27 la ñibbi aljan.
Waaw.
Sëñ Modou Moustapha wuutu ko.
Waaw.
27 ba 45.
Waaw.
Sëñ Fallou topp ci. 45 ba 1968. Sëñ Abdoul Ahad topp ci. 1968 ba 1989. Sëñ Abdoul Khadir topp ci. 89 ba 90. Sëñ Saliou tëj doom yi. 90 ba 2007.
Waaw, maam Maam Cheikh Ibrahima Fall.
muy juróomi julli yi. Maam Cheikh Ibra Fall dem 30 3 juin.
Waaw.
Sëñ Modou Moustapha Fall wuutu ko.
Waaw.
30 ba 50.
Ba 50, waaw.
Sëriñ Mortala Fall topp ca.
50 Ba 54, waaw.
50 ba 54. Sëñ Abdoulaye Fall Ndar topp ca. 54 ba 75. Serif Assane Fall Naaru Kawsara topp ca. 75 ba 80, muy juróom juróom.
Waaw.
Ñu songu seeni sët.
Waaw.
Sëñ Touba njëkk a teg Mouhamad.
80 ba 80.
80 ba 84, tudduma woon ko, waaw. 80 ba 84.
Waaw.
Muy juróom juróom.
Waaw.
Ñu songu seeni sët. Sëñ Touba njëkk a teg Mouhamad.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall teg Mouhamad. Mouhamadou Lamine Baara.
Waaw.
Sëñ Alaaji Baara Fall, Mouhamadou Lamine Baara. Maam Cheikh Ibra Fall, Mouhamadou Fallilou Fall. Ah, kii toog ba 2010, 2007 ba 2010, Alaaji Baara.
Waaw.
Mouhamadou Fallilou Fall toogal maam Cheikh Ibra Fall. Moom it toog 1984 ba 2006.
Waaw.
Ñu song seen deuxième sët yi.
Waaw.
Kële teg seex, kii teg seex.
Waaw.
Sëriñ Seex Sidil Muxtaar moo ca topp. Ah, kii sëñ Seex Jëmb Fall topp ca.
Waaw.
Ñu génn ci loolu duggaat ci Mouhamad.
Waaw.
Kële teg Mouhamadul Muntaxa, kii teg Mouhamadul Moustapha am di Modou Mbenda. Muy 3 3.
Waaw.
Kon ba àddunay tukki, fu sëñ Bamba samp mbër, Ma samp mbër ci wet gi.
ma samp mbër ca wet. Ba pare te ba àddunay tukki, maag sëñ Bamba rek la ñuy tudd ci lu wér la wax.
Waaw, ndax dañuy woon rabbu samaawaati wal ard ju ngeen dégg.
Waaw.
Yàlla mooy borom suuf ak asamaan.
Waaw.
Suuf mu suuf ban lay junju, asamaan di junju sëñ Bamba. Ba àddunay tukki, ku xool asamaan gis sëñ Bamba, ku jogg ci suuf joggi sama kaw, maa ngi moom rek. Daal ni suuf nag baaxoo na lu waay bon le këpp ko, lu waay bon le këpp ko, waaye boo wàqee ci biiram lu rafet rek ngay gis. Daal ni man Cheikh Ibra Fall baaxoo naa tuuma yépp teg sama kaw, waaye ku jaxasoog man rek naw dong danga may naw rek. Kon gis ngeen melaw yi mu indi, muy melaw murit sadix diggam ak sëriñ bi, nga xam ni kenn mënu leen a tàqale. Sëñ Saliou sax waxoon na ko ci anam bu leer: bu leen jàpp ni sama baay Cheikh Ibrahima, sama baay dañoo nekk yaari jëmm, jenn jëmm képp la.
Képp.
Jenn jëmm ji dafa war a wane jeneen jëmm ji niñ koy toppee, war a nekk ci naaj wi di liggéeyal jëmm jële nekk ci ker gi di jariñ jàmm.
Cey.
Ndax it maam Cheikh Ibra Fall daa waxoon ni liggéeyal naa yenant yi fi jaar yépp ba wàcc.
Waaw.
Waaye sunu borom bi mu sàkkoo ma wàccaat ngir liggéeyal sëñ Bamba, ci laa ni ko ne comme damay wane ji sëñ Touba, danga may teggil nag yenn ibaadaat yi.
Waaw.
Ngir ma mën a defal sëñ Bamba li mu bëgg.
Waaw.
Moo tax ñu teggil ko yenn ibaadaat yi.
Waaw.
Mu ñëw ngir joxoñ jaam ñépp nan la ñuy liggéeyal sëriñ Touba.
Waaw, Cheikh Modou Farma la ko wax.
Sëñ Modou Farma Fall la ko wax.
Waaw.
Mu koy bës génn guddi.
Waaw.
Waaw, ba mu yàgg mu ne ko yaa ngi bës tànk yu yàgg doom. Waaw, moom la ko waxoon.
Waaw, sëñ Cheikh Mbaye Yaram moo ñu ko nettali.
Waaw, wér na lool.
Ah doom, yaa ngi bës yeel yu yàgg jamono.
Waaw, wallaay.
Yeel yi ngay bës de ba sama borom tënee suuf ba tey, comme fi ma sa indi nga moom jamono.
Waaw, yilif.
Gunge na la.
Gunge na la ba sa kay jeex.
Ma na ko sëñ Bamba nag doom dañoo àndaat, waaye àndoon na.
Àndoon nañ ca démb.
Na ko ndax xam ngeen sëñ Bamba lu ko indi fii fi yéen? Nee ma ne ko déedéet Fall, bu ñu xam sañoon xam ko. Mu ne daa bëgg fa mu tëdd fa Màkka.
Waaw.
Ak fii mu tëdd fi Touba.
Waaw.
Fu ko fi fay fekk siyaare bu léegi dimbali la.
Barke sëñ Tuubaa.
Cheikh Ibra xam li xew.
Waaw, moom moo xam li xew. Moo tax dafa xam li xew. Moo tax musta nangu dara luy dem ci sëñ Tuubaa te daram tàbbiw ci.
Waaw.
Li koy firndeel, dafa am bis ku ko romb.
Waaw.
Jëm ci sëriñ Tuubaa yorub kaamil. Ba mu ñëwee ba nuyu ko, Maam Cheikh Ibra Fall ni ko foo jëm? Mu ni ko ci sang bi. Mu ni eh, da nga koy joxe xaritam alxuraan? Mu ni waaw. Mu ni ko alma ma xool. Mu jox ko kaamil ba. Sunu maam Cheikh Ibrahima Fall ubbi kaamil ba. Ca biir feuille ya ca la jël ab juróomi dërëmi ngul dugal ko ca feuille ya, ngir bu ko joxee kaamil daraam tàbbi pale ci Sëñ Tuubaa. Kooka ba mu agsee ba jox kaamil ba Sëñ Tuubaa, sëñ bi dafa jël kaamil bi teg ko ci dënnam, daal di muuñ ni ko da ngaa gisee sama waa ji Ibra Fall? Mu ni ko gisee nañu koy Mbàkke. Mu ne ko cee Ibra Fall xeebul dara luy ñëw ci man.
Lu mu gis tàbbi ca.
Lu mu gis tàbbi ca. Moo tax kenn kuy jariñu ci Sëñ Tuubaa te doo wormaal maam Cheikh Ibra Fall mënut a nekk.
Te kat boo jëlee dara ci sëñ biir doo ko teggi.
Déedéet.
Ndax firnde li mooy Sëñ Abdou Lahad nettali nañ ko.
Waaw.
Ne géntam googu nga xam ne sëñ bi da koo ëmbal.
Waaw.
Ab ëmb.
Waaw, mu koy xëccoo
mu gént, mu génn dajeeg Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra jàpp ci ëmb bi di xëcc.
Waaw.
Ñu koy xëccoo. Nee na wallaay ba ma yeewoo fa Cheikh Ibra Fall jàppoon daa ras.
Daa ras.
Gis naa
it sama baay Cheikh bi xeebul dara. Ca barsàq xeebul dara.
Gis naa itam jarbaatam bu ñuy wax sëñ Mbay Mbàkke jaaxal.
Waaw.
Doomi soxna bu sa Njaaye.
Waaw, nga xam toqantalam.
Ak sëñ Balla Coro toqantal nga ko sëñ Tuubaa bindal ko ba mu gënee jamono.
Wér na.
Cheikh Ibra da koo naan.
Da koo naan ca sax.
Moom bàyyiwul kenn ak dara.
Déedéet, bàyyiwul kenn ak dara. Loolu tax nag mu raw ñëpp ci sëñ Tuubaa.
Sëñ Mourou Moussa Fall mi ko fi njëkk a wutu nag. Sëñ Tuubaa di ko liggéeyloo ci njëriñ te booba Cheikh Ibra mi ngi ci mujjam. Booba dugg na mag.
Waaw.
Sëñ bi woolu sëñ Mourou Moussa Fall di ko liggéeyloo ci biir kër gi. Ba ngoon jotee Cheikh Ibra laajte ana Mouhamadou Moustapha Fall, ñu ne ko ku baax kee koy liggéeyloo.
Wallaay.
Mu ne ndax am mos ku xamoon na soo juree doom mu lay gannaaw sa a jar na bañ a jur doom.
Ñàkkoon doom mu koy gën Jaroon na bañ a am doom.
Ba pare keroog àgg na ci wax mag ñi wax nañ ne Cheikh Moustapha Fall dem na ba jël ay takkaay soxnaam tay la ko ngir mën a liggéeyal liggéey boobu ko sëñ Tuubaa liggéeyloo. Keroog ba ko Cheikh Ibra liggéey daf ko ne dafa ne soxna si Moustapha Fall du la fay. Ay waaye Moustapha Fall ñee naa la.
Wallaay.
Yow mi sëñ Bambay liggéeyloo. Waaye ku xamoon na soo juree doom mu lay gannaaw jar na bañ a jur doom.
Wallaay, foofu la toll ci sëñ Tuubaa. Ba pare Cheikh maam Cheikh Ibra Fall leneen la.
Waaw.
Moom lu ne lu ñuy sàkkoo tuyaa ba def na ko. Gis nga bi mu ko desee ay fan pour mu génn àdduna.
Waaw.
Ay fan rek laa la wax.
Waaw.
Sëñ Basiiru nee daf maa fekk ci sëñ Daam Abdourahmane Lo. Ma toog ak moom.
Waaw.
Nee na mu ñëw nuyu sëñ Daam ni ko sama ndogo yi fu mu toll. Sama ndogo yi fu mu toll. Damaa bëgg a ndogu ji. Damaa bëgg a dog sama koor. Nee na sëñ Basiiru nee na ma am jaaxle ndax li mu wax sëñ Daam Abdourahmane. Sama ndogo yi fu mu toll, damaa bëgg a dogi sama koor mooy lan? Ci koo xam ne wóorul.
Waaw.
Nee na sëñ Daam ni ko benn mbanaa ci des Fall Njaga. Benn mbana rek a ci des. Léegi ma àggal togg mi. Nee na maam Cheikh Ibra Fall ni ko gaaw ji kat damaa bëgg a ndogu ji loo. Daal di tàggoog moom. Sëñ Basiiru nee na ma xalaat li ñu waxante xawma ci bi muy firi rek mu jaaxal. Mu ni fan yu néew rek ñu ñëw tàgge ko sëñ Daam ni ko maam Cheikh Ibra Fall moo ñibbi aljana. Te doon na sàkku nga bokk ñu koy taxaw ci mujj. Nee na sëñ Daam ni ma sëñ Basiiru dégg nga keroog bu mu fi ñëwee li ñu waxante. Sëñ Basiiru ni man koy déggoon naa ko am ci jaaxle lool. Ndax damaa dégg mu lay laaj ndogoom yi fu mu toll daa bëgg a ndogu ji. Te man gisuma fu mu woore bay dogu ji. Mu ni ko waaw boobu da koo kàll ci kaw. Waaye maag moom xamoon nañu li muy wax.
Boppam la ba doon tàgge.
Waaw. Mu ni booba daf maa santoon ma wàccel ko 100 kaamilu alxuraan bala moo dem ci bàmmeel. Moom maam Cheikh Ibra Fall. Mu ni bi ma ko wàccelee kaamil yi ba wàccal naa ko 99 kaamil ak juróom-ñeent mu des benn kaamil. Moom la may laaj naan ma sama ndogu yi fu mu toll damaa bëgg a dogi koor gi, damaa bëgg a dem barsàq.
Cey loolu.
Man tamit loolu laa koy kàll ni ko benn mbanaa ci des pour nga ndogu ji. Ni ko nag tey la démb ci guddi laa wàcce kaamil bi. Xamoon naa ne tey jii nañ ma ko tàgge.
Waa sëñ Ablaye.
Waaw.
Looy tàggatoo? Ah kat damaa yaakaar ni.
Kon de daa mel ni waxtu wa mat na.
Waaw, ndax talaata ji du ñëw duñ ko.
Moom kay doy na waar. Ndax daa mel ni waxaguñu dara de.
Ndax duñ jël si waat loolu ma jaaxal di.
Moom daal daa mel ni waxaguñu dara.
Ndax kat sëñ Ablaye na nga xam nga sant nañ la bu baax daal.
Ndeysaan.
Ndax gis nga suñu yéene ji yëpp, yéene ji lépp.
Waaw.
Moo xam biir réew mi bitim réew ak wëri geeg fa nañu dugg fa yitte jëpp mooy xam-xam des fi rek.
Waaw, xam-xam des fi rek.
Ñu xam Cheikh Ibra rek.
Barke ku ko xam jariñu Ku ko xam jariñu.
Ndax ku ko xam jariñu. Waaw.
Waaw, mooy waaju ku ko xam jariñu.
Waaw képp ndax xam nañ ne coow li lépp lépp Cheikh Ibra rek solution.
Gis nga Serigne Cheikh Samba Diarra Mbaye dani.
Waaw.
Cheikh Ibra moom raw na ay maasam te deefu ko jot.
Waaw.
Bamba ko sempi mu raw.
Yaram bi nam.
Yaram bi nam faa la. Ñu ne ko luy firnde? Mu ni inna suyooxa.
Waaw.
Sëriñ si yëpp la wax. Wa asxaaba suyooxi ak ñi leen topp ñëpp.
Waaw.
Ñoo di jaraaf. Yaa di chef. Yaaram bi nam faa la. Ni law yam daxu soara kullal kiraami maan. Ma wee la man yaama saf. Yaaram bi nam faa la. Ahlul xawaaiji jaa u laazimiina bukaa fi yow ku ñibbi di ree. Yaaram bi nam faa la. Ni ko lakkal wilaayatu bayna naasi zahiratan sa wàll yoo njëkk a feeñ. Yaaram bi nam faa la. Ni ko siwal mbàkki yii na hum saadaatuna abadan koo xam ni doo ñoom du yow. Yaaram bi nam faa la. Kon maam Cheikh Ibra Fall kenn du ko séen. Yàllaa ko fi wàcce ngir mu wan nu kanay Sëriñ Tuuba.
Nu doo xuusee ci sëñ Touba ba mu yéem la nga ne xawma lu mu doon. Boo xuusee ci maam Cheikh Fall doo xam lu mu doon. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin, te dimbali nga ñu, dimbali nga murid yëpp.
Waaw.
Waaw. Te xam naa ne lii ab tàmbali la.
Waaw.
Waaye suñu digganteeg màggal, incha Allah, lépp lu fi ne ciy talaata.
Waaw.
Fas yéene nañ defaral ko nii ngir waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ci dimension boo xam.
Incha Allah, waaw. Man moom maam Cheikh woo ma rek.
Waaw, yow kay da ngay Waaw, yow xam nañ.
Ndax man dama koo bëgg. Waaw, man maam Cheikh mooy sama rabi ndëpp.
yow da ngay Lii première partie la ci suñu diggante.
Mooy sama rabi ndëpp.
Mais dañuy ñëwaat.
Waaw.
Fii ak màggal, incha Allah.
Di nuyu nag njabootam gépp.
Sëñ Ablaye Diop Bichri dana leen waajalaat beneen jotaay.
Waaw, di nuyu nag njabootam gépp. Waaw, ñu ngi siyaare bu baax a baax a baax Serigne Cheikh Khadim Fall, nga xam ni moom Day jàmbaar joo xam daa feeñal lu bari ci liggéey.
Moom jàmbaar la lool. Gis nga le 13 juillet bii di ñëw.
Wallaahi.
Boo demee Paris.
Wallaahi.
Bis bi mu fay wooteel Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Taxawaay bu am solo. Bu am solo la ci def.
Maanaam bistoline.
Barke sëñ Tuubaa.
Ak ay jàmbaar.
Waaw, Même sëñ Cheikh Khady tamit ñu ngi koy siyaare.
Sëñ Cheikh Khadim ku jàmbaar la. Serigne Cheikh Fall Khady Gueye.
Waaw, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye.
Lam defal sëñ Fallou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall fee ca Paris.
Ca Paris yéeme na trop.
Kenn mësu koo gis. Ndax moo tax ñu fàttali ko waat.
Yéeme na trop.
Xam ne ndekete sëñ Fallou Fall sampoon na daara.
Barke sëñ Tuubaa. Waaw.
Yoroon na soxna.
Wallaahi.
Doon na liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba ba Serigne bi yebal ko soldat.
Wér na.
Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye jàmbaar la.
Waaye jàmbaar la. Taxawaay yooyu dafa am solo ñu koy wane.
Alhamdulilah.
Nuyu sama xarit sëñ Abdou Sakkour.
Moom Serif Assane.
Moom Serif Assane.
Ak ay jàmbaar ca France.
Ak ay jàmbaar.
Moom sikar sa sax moo koy jiite.
Moo koy jiite.
Moo koy dëbbee.
Wallaay wallaay.
Waaw.
Nuyu itam sëñ Abdou Sakkour mu sëñ Mortala Fall.
Waaw, ca Amérique.
Mu nga ca Amérique fam Mu ngi may woo, maa ngi koy nuyu.
Jàmbaar la lool. Ndeysaan.
Ah, di beral nuyoo bu baax Serigne Cheikh Fall Mbawoor.
Ak ay jàmbaar.
Jàmbaar ji nga xam Waaw, moom Seydina Aliou Fall Mbawor ak rakkam sëñ Fallu.
Seydina Aliou Fall Mbawar. Yàlla ko fi Yàlla yàggal. Yàlla ko fi Yàlla yàggal, sëñ Fallu Fall, ndeysaan.
Ñu leen di siyaare bu baax. Di leen ñaanal.
Wallaay.
Ah, ndax njabootu maam Cheikh Fall gi dañuy succès.
Wallaay.
Dañuy ndam.
Wallaay.
Waaw, koo ci jaxasoo rek da lay yéem woyof gi ak mbaax gi ak bañ àdduna gi nga xam lu ñu am dañ koy jox sëñ Tuubaa.
Waaw, noonu lañ mel.
Ak wagar yoon wi ak ñàkk ko.
Waaw, noonu Waaye sëñ Daam ku baax Yow ñëpp say xarit lañ.
Kon Yàlla nañ fi yàgg te wér. Sëñ Daam Soodo ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal. Waaw, ñoom samay xarit la ñoom ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi leen di ziar njabootu maam Cheikh Rafal gépp. Di nuyu nag soppe yi nga xam ni démb ak tey ñu ngi envoyé ay message.
Sant nañ bu baax. Waaw, di Waaw.
di topp jataay bi di bég. Moo xam ña ca Amérique, moo xam ña ca France, moo xam ña ca Allemagne, moo xam ña ca Italie, ña ca Espagne, ña ca Suisse, ña ca Belgique, ña ca Canada, ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Wallaay nde Suisse.
Waaw, Suisse ñoom ñëpp Ñu ngi leen di ziar, di leen Ak Lausanne ak Neuchâtel ak yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Mbokk yaa ngi lay ziar. Genève ak Zurich, Basel, Lausanne ñëpp. Waaw, ndeysaan.
Beral nuyoo sëñ Mandiaye Ngom Murid Sadikh.
Mandiaye, waaw.
Nga xam ni moom Day jàllale lépp borom Touba ca kanam.
Touba ca kanam. Jàmbaar la.
Lépp lay jàllale ci internet bi.
Ndeysaan.
Nuyu sëñ Cheikh Sène.
Raay.
Bayax sama xarit.
Ci
Nuyu sëñ Omar Mbaye, ñooñu nga xam fu may dem maak ñoo may ànd. Ñu ngi leen di béggee bu baax.
Am na jàmbaar yu nekk Espagne, dëkk bu ñuy wax Lérida.
Lérida, waaw.
Waaw, ci soriwul dara Barcelone de.
Waaw.
Ku ñuy wax sëñ Yéli Diop. Jàmbaar la lool.
Sëñ Yéli.
Fi ne le 13 bii di ñëw.
Waaw.
Bisub Serigne Saliou bu mag la fay woote.
Ndeysaan, ndeysaan.
Daaw sax ndeysaan wala at yi weesu maa ko doon waxtaan.
Waaw.
Waaye ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, li ci gën a yéeme nag.
Waaw.
Mooy ñoom bi ñuy def bis bi, bu ñu noppee, dañuy dajale addiya mu ñëw fii Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la di murid yi, noonu la ñuy cant buñ baree buub lépp yóbbul Cheikh Ibrahima Fall. Xoolal waa fédération maam Cheikh Ibrahima Fall ba ca Espagne.
Waaw, wala
Ñoom sëñ Manga si la jëwrin yooyu.
Waaw waaw.
Fi ne camion bi ñu jox sëñ Amdi Moodu Mbend, boo ko gisee da ngay yéemu ci Yàlla.
Macha Allah.
Ndog yi yëpp ta camion boo ko doon transport moo ko doon Waaw, te waa fédération Espagne ñoo ko dajale, Baye Fall.
Macha Allah. Sëñ Yelli Diop.
Waaw, waa fédération Italie.
Waaw.
Saa buñ màggalee ba pare ñaar fani koor gannaaw màggal Tuubaa, bu ñëwee ay 23 millions la ñuy takk di ko jox ki fi nekkal.
Barke sëñ Tuubaa, jërë ngeen jëf.
Mais gars yi jàmbaar lañ.
Jërë ngeen jëf sëñ Yelli. Que Dios les bendiga. Que Dios les bendiga por siempre. Yo estoy muy contento por este trabajo. Que Dios les bendiga.
Loolu da xanaa espagnol dañ la dégg.
Bég naa Waaw, ñu ngi leen di siyaare, di leen bégge.
Jërëjëf.
Waaw, kon daal sëñ Mamour.
Waaw.
Bég nañu lool.
Torkal la.
Ñu ngi sant mbokk yi ñu doon topp yépp nag.
Alhamdulilah.
Moo xam yi ci réew mi la.
Ndeysaan.
Moo xam yi ci biti réew lañu.
Alhamdulilah.
Waaw, di leen bége bu baax. Di la sant yow it nag.
Waaw.
Ci sa taxawaay.
Alhamdulilah.
Di la sant ci sag gi nga sagal sa maam.
Alhamdulilah.
Ci liggéey bi muy liggéeyal maam Cheikh Fall.
Alhamdulilah.
Ndax am maam ju mel ni Baye Cheikh Ndaw. Wëlbatiku nag xam sa ndono.
Alhamdulilah.
Képp kuy wax maam Cheikh Fall xelam dem ci yow.
Alhamdulilah.
Nga def ci nag yitte. Topp mag ñi kenn par kenn.
Alhamdulilah.
Maam Cheikh Fall jaral la ko, am ci ndigalit. Di nit ku neex a jaxasool, baax lool, woyof. Bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall di ko dund. Waaw, muy sëb cër. Yàlla la Yàlla sagal.
Amiin.
Yàlla la Yàlla gën a kàttanal.
Amiin.
Ñu ngi lay gën a ñaanal ci barke maam Cheikh Fall.
Amiin.
Sunu borom guddal fan, wéral cër yi. Dolli ndam yi nag, dolli teraanga yi, dolli xéewal yi.
Amiin.
Te nag na nga ci séentu lépp dina dikk.
Alhamdulilah.
Ndax maam Cheikh Fall moo yor lépp.
Ah, moom ba fii ma toog moom laa fi xaar.
Ah, moom moo yor lépp. Waaw, ku ko jàpp kanam rek.
Ko wax ma ne bàyyi ma ak moom rek.
Moom rek.
Waaw, ba fii ma toog moom laa fi xaar.
Waaw, ñu ngi nuyu tam ku ñuy wax maam Jaara Sëy.
Waaw.
Nekk ca kër Njaayloo. Ndeysaan, di ku baax.
Waaw.
Waaw, sëriñ Seex Ndigal la ko yoroon.
Ndeysaan.
Waaw, moom mooy wéejuru soxna May.
Sama xarit bi nag, sama seex, sa loxo laa koy teg, soxna Xadi.
Xam naa nit ñi topp.
Sama soxna.
Waaw, moom nee na ma yow Cheikh Ibrahima tax ma sopp.
Waaw, maa ngi koy ziar bu baax.
Ziaral ma ko Waaw, ziaral ma ko bu baax de.
maa ngi ziar sama soxna yëpp di leen ñaanal. Jërëjëf, kontaan naa lool.
Est-ce que moom daa bëgg maam Cheikh Ibrahima?
Waaw, da koo bëgg, moom daa bëgg maam Cheikh Fall, sëñ Fall.
Alhamdulilah, tubaarkàlla.
Sama soxna ca biti réew.
Wallaay, ku baax ndeysaan.
Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah.
Kontaan naa lool.
Sant nañ bu baax waa Cheikh Ibrahima kay xanaa Nga ñaanal nu rek, waaye waa régie bi boobu ba léegi ndeysaan ñu ngi bëgg ci waxtaan yi.
sant naa lool. Ndeysaan.
Moo xam sëñ Daam Sow, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ lool. Momar Diagne. Di leen ziar bu baax a baax.
Maa ngi nuyu itam waa Daaru Ténéful.
Waaw, foofu dëkkub Cheikh Ibrahima de.
Dëkk ma, ndax xam nga foofu dëkk sa la si Modou Aminta Fall gane àdduna.
Ah kay.
Maa ngi fa nekkoon fan yii ñu weesu rek, maa ko doon conférence.
Ah di.
Waaw, maa ko doon waxtaan ci maam Cheikh Di nuyu waa kër sëñ Mafal Ñang.
sëñ Mafal Ñang. Maam Ngunda.
Waaw, maam Ngunda, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu. Ñu ngi beral tam nuyoo ma sëñ Cheikh Ngounda.
Waaw, sëñ Waaw, jàmbaar.
ca Thiès. Waaw, jàmbaar.
Jàmbaar yi maam Cheikh.
Waaw, jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall.
Alhamdulilah.
Ñu nuyu njabootu maam Cheikh gépp.
Wallaay wallaay.
Nuyu mbokk yi ñu doon topp yëpp yëpp, di leen ziyaar, di leen bége.
Tubarkalla.
Waaw, ñi ci réew mi ak ñi ci biti réew.
Alhamdulilah.
Di kontaan lool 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 nag ci jataay bi.
Alhamdulilah.
Waaw, di ñaanal ñëpp rek, di ñaan suñu borom faj aajo yi, guddal fan yi. Maa ngi beral nuyoo soxna Kiné Gueye ak soxna Aram Gueye.
Waaw.
Ñoom it ñu nga nekk fële ca Grand Mbao.
Tubarkalla.
Xam naa ñu ngi ànd ak ñun ak sëñ Ousseynou Gueye seen rak.
Soxna Aïda Saliou.
Soxna Aïda Saliou.
Baax.
Waaw, ku baax, sama xarit la.
Bu baax a baax fii ci parcelle.
Sama xarit la.
Waaw, ak doom soxna Fama.
Waaw, moom day sama xarit moom, soxna Aïda Saliou day sama xarit.
Ku bëgg maam Cheikh.
Ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall.
Saliou.
Waaw, du ko réccu de.
Alhamdulilah.
Du ko réccu mukk.
Soxna Fatma bu taalibe Baye Aziz Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall, moom tam mi ngi ci Mbour, mi ngi topp jotaay boobu léegi, mi ngi bëgg lool.
Soxna Fatma.
Waaw, soxna Fatma, waaw.
Waaw, Ndeysaan.
moom nga ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di ziar mbokk yëpp nag. Sëñ Ablaye, xanaa nga defal nu kon ay dog rek.
Waaw, kon yàlla na nu sëriñ bi defal tawféex rek.
Amiin.
Ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Allahumma amiin.
Yàlla nu yàlla defal dégg.
Amiin.
Defal nu topp.
Amiin.
Defal nu taalibe gu nu nangu.
Amiin.
Te yàggal fi sëñ Muntaxa.
Amiin.
Yàggal fi sëñ Amdi Moodu Mbenda.
Amiin.
Mi nga xam mooy jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu maam Cheikh gépp.
Amiin.
Xam naa yeneen jotaay dina am Mu gën a yaatu.
incha allah. Màggal digg ko mbokk
ñu dem ci ponkal yi maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ma ngoog, waaw, groupe bu njëkk ba.
Waaw.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.